Maa ngi leen di gis yeneen commentaire fépp nag, mais waajal leen rek, fépp fu ngeen commentaire rek, jël leen ko, ngeen archive ko, denc pour après ngeen mën a daw gaaw supprimer seen commentaire. Yéen a ngi wax rek, yéen a ngi wax rek. Attention, attention. Man de nii laa si tooge nii. Nañ def lu leen saf, nañ def lu leen neex. Ñoom la, c'est eux dans eux, parce que ñenn ñi dañuy yaakaaree ni bu ñu bàyyee ñenn ñi, Yàlla alak leen wala toroxal leen. Moo tax dañuy bëgg a ngoy si ñenn ñi. Waxin la, déggin la laaj. Woykat ba woyoon na ko: Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow soo naagoo, dangay yaakaar bu la wàccee nga torox. Dafa am ñu yaakaar loolu. Dañu yaakaar ne bu ñu àndeek nit ki, bu ñu àndeek nit ki, bu ñu bàyyee nit ki rek, après ñoom dañuy torox. Te xamuñu ne sunu borom li mu yor, doomu aadama yoru ko. Day fekk nag nga gëm sa bopp, nga wóolu borom bi, nga gëm borom bi, nga xam ne sunu borom mooy joxe, mooy xañe. Mais boo yaakaaree ni yow li ngay am, diw bii di la koy jox moo la koy jox, te boo joteek moom dootoo si jot, ay doo mës a jàkkaarloog nit ki wax ko say vérité. Loolu moo manqué Sénégal. Est-ce que xam ngeen loolu? Man de ak maa wuteeg ñooñu. Man de Yàlla nag ma jox milliard, mais boo ma respecté wul, du nu mën a dem, parce que le respect est réciproque. Li nga yéene sa bopp, loolu nga ma war a yéene. Même buñ doon liggéey, nga may taxaw du matin au soir, warul mën a tax nga yàpp ma bëgg dëgg, bëgg toog sama digg bopp bi. Man lu ma Yàlla tegul, yonent bi tegu ko, sama papa tegu ma ko, sama yaay tegu ma ko, du mbindeef moom koy teg. Mais nag xaayaan ku dégg séeréer. Waaw. Loolu day am ci ay nit yoo koy conseil, mais bu leen jël conseil di ko conseil ñëpp, parce que am na ñoo koy conseil, après yaay rus, après yaay rus. Déggoo ma de. Conseil yu mel noonu dafa am ñoo koy conseil, da ngay jàkkaarloog ñoom nga ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Day am ñoo xam ne da ngay jàkkaarloog ñoom nga ne leen koo yaakaar Yàlla la yaakaar, yaakaaral Yàlla. Bu la nit ki bëggee yeb, jàkkaarloog moom nga ne ko man dooma yeb, c'est tout. Nga tracé sa yoon, mu tracé yoonam. Nga bañ a ñàkk fayda nag ak ñàkk jom di def yëfu ñàkk fayda di won ne que bu la bàyyee nga dee. Mais loolu da nga koy conseil ñi gëm seen bopp. Wax ji nag jarul muy bëri parce que man je passe, mais coow lii am yépp maa ngi koy gis comme ñun ñëpp dañu nekk ci TikTok bi nag. Coow bu amee dañuy def analyse. Coow bu amee dañuy def analyse. Te coow li fan yi lu ko yëkkati du dara lu dul kër googu ñuy wax, mooy lim leen waxoon keroog, lu la bett mën la. Kër gu femme boobu la, xaw ma leen, xam nga man maa ngi ñoom defuñu, defuma ak ñoom nii, parce que man je ne suis pas dans eux, nekkuma seen biir. Damay gis ñu def rek, bu rafetee ma apprécier, ku deful lu dul yoon it ma ñëw toog fii wax li nga def du yoon. Man kenn si ñoom du taxaw ne ma sama 100 francs lekk Kaliphone lekk nga ko, xaaruma ko sax, ndax dëgg fa Yàlla. Mais dama yaakaar sunu borom mooy joxe, te Yàlla dafa bind te yemalewul. Ku ne am na lu mu la naqal. Bu naqalee kii néegu baraak, yow mi am terrasse signifie pas da ngaa gën borom néegu baraak ba. Bu naqale kii immeuble, borom immeuble bi signifie pas da ngaa gën borom terrasse ba. Ñëpp yem sunu borom. Xëy na am na ñoo xam ne seen naq mu ngi ca yowmal xiyaam, fa lay dàqee sax, parce que yii yëpp ay détails la, ay kër ak ay oto. Ñun ñëpp ñaan nañu Yàlla nag am ko, wax dëgg fa Yàlla, kër gu rafet, oto bu rafet. Mais boo ko amul, c'est pas la fin du monde.
Parce que sunu papa ya, sunu maam ya, ñoom loolu nekkuloon seen bopp yi. Ñoom bu nu amoon seen néegu ñax, dañ ko doon tiitaroo, du ñu ñee kenn. Si la ñuy gën a nekk góor Yàlla. Sunu yaay yi si lañ gënoon a mën a toog sëy. Ñu bari fii tey tekki ci biir Sénégal, boo laajee seen yaay, ci néegu ñax lañ doon sëy ak néegu baraag. Scienceal buñ doon xeeb, seen papa bi sampoon néegu ñax. Kon heure bi du nu mën a judd ba war a ne maa moom immeuble bi, war a maa moom étage bi. Moo tax doomu aadama, loo am doylul, bul ñee kenn, bul gis lu keneen ki am nga envier ko, dara jaru ko. Gëmal sa bopp. Jaaykatu naanaa nga, foofu nga toll, mais signifie pas jaay naanaa nga nar a deewee. Jour dina ñëw nga dépassé foofu. Looloy àdduna. Doomu aadama lu mu am yéene ko ko. Nga yor xol bo laab, nga yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp salaam. Mais man rek maa ko war a am, man kottu maa ko war a am, ah déedéet, déedéet. Léegi sax bàmmeel yi dañ koy bokk. Da ngay gis nit dee ñu suul ko, keneen dee ñu suul ko si kawam. Waxuma laa kër yeeg oto yi, ku ne da ngay am sa wàll. Boo amee nit ñi apprécier, bu keneen amee ne ñëpp apprécier. Loolooy àdduna, loolooy àdduna. Excusez-moi, non naa leen dama socca, ba leen ma. Loolu mooy àdduna, ainsi va la vie. Oh là là. Voilà, xawla séeréer yi, bàyyi leen ma tuuti. Séeréer yi, bàyyi leen ma tuuti. Ah, auzu billahi min shaytaan rajim. Ah, maa gën a weex jaxatu nag fi ngay gis nii. Tapote leen live bi s'il vous plaît, ñu waxtaane ko, après naa leen jël. Waaw, séeréer yi samay kal lanu, moo tax xam nañ loolu, xam nañ ne kal yi da leen di ruube. Waaw, man ak ñoom ñoo far, ñoo bokk mbuus. Samay kal lanu, samay doomu bàjjan lanu. Séeréer ak xaalpulaar kenn mënul dugg seen diggante. Excusez-moi. Ok. Oh. Oh là là. Pardon. Jéggal leen ma de. Non, du coroxaan sax, c'est-à-dire je suis un peu enrhumé, mais ça va. Xam nga boo sojee ba muy waaj a wér, day def dernier effet yi. Bon, je me disais que doomu aadama lu mu am nañ ko ko yéene. Doomu aadama ak lu mu mënti am ci kaw suuf nañ ko ko yéene. Yéen nag fekk muy lu dëggu. Parce que doomu aadama boo jàppee ne da ngay def concurrent ak nit ñi, da ngay sonal sa bopp. Concurrence moo sonal ñu bari. Yow amal li nga am, gëm li nga gëm, mais bul yaakaar ni yow rek yaa war a am lu rafet wala yow rek yaa war a am lu baax. Doomu aadama bu ne amal li nga am, nga sante ko sa borom. Keneen bu amee lu mu am, nga yéene ko ko, ñaan Yàlla it am lu mel noonu wala lu ko raw, sunu borom jox la ko. Mais gis naa vraiment détails yi am fi yëpp jaru ko woon. Détails yi am jaru ko woon. Mooy Bu nu jàngatee li jot a am, gis nañu femme boobu, xawma lan golow, tabax na këram, ñëw na exposé ko, nit ñi apprécier nañu. Képp kuy lu baax, ku baax tamit apprécier na. Bu ma juumul, maman vulgaire moom it dafa apprécier. Apprécier boobu mu apprécier nag, xëy na neexul xaritam, jigéenam Maam Ndiaye. Pour man warul wa loolu waru koo naqari, parce que dafa mel ni maam moom si boppam apprécier na. Bon, am na wax yoo xam ne boo ko waxee rek, nit ku dégg da siy gis boppam. Mooy lan? Bu ma amul dara ba heure bi, yéen a tax. Bu ma amul dara ba heure bi, yéen a tax. Comme lan? Moo tax communication dafa baax. Te maam souvent elle parle pas bien, te loolu c'est pas bien. Elle parle pas bien, sa communication souvent benn moment dafa waroon sax noppi. Mais nag lu ñu naan ku waddoo làmmiñ boo noppee rafle. Xëy na moom làmmiñ bi la waddoo, bu noppee dafay rafle. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais ba mu communiquer, communication bi vraiment c'était pas cool, parce que même bu dee am na ñu mu doon dimbali, Yàlla sunu borom mu ngi koy continuer di ubbil, te loolu c'est très important, parce que le bienfait n'est jamais rëccu. Nit mënoo def lu baax di am lu bon. Donc bu dee dafa dëkkoon di defaral ay nit lu baax, waruloon génn ne lim leen di defaral moo tax ma tardé. Déedéet, xëy na loolu tey moo tax sax ngay avancer, parce que xëy na tey am na ñu lay yéene woon lu bon. Lu bon loolu dalu la, c'est parce que yu baax yi ngay def. Donc loolu boo ko rëccoo rek, après mën na la andil gàllankoor, c'est pas bien. Bon, après génn bay wax sama papa waxoon na lii, sama tante waxoon na lii, tout ça c'est pas bien. Loolu yëpp baaxul. Bon, gis naa tamit maman def sortie, parce que nag sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Moo tax tamit maman def sortie, parce que elle s'est sentie visée. Maman, elle s'est sentie visée. Wax ji daf si gis boppam. Mooy dafa nekkoon si ay jafe-jafe, ñëpp xam nañ ko depuis jamono yi natt yi mu yoraloon nit ñi fayu leen. Peut-être ñee xëy na am na ñu mu jot a jël fay leen, mu gis ne que xëy na kii dimbali na ko, fayal na ko benn nit wala ñaari nit. Gis na fay bi mu fayal benn nit wala ñaari nit bi, jàpp na ni looloo tax amul immeuble. Moom it mu gis si boppam, mu am lu ko métti, parce que wax bal la. Te peut-être moom it xaaruloon loolu, affaire bi daf ko bett. Affaire bi daf ko bett parce que maman dafa jàppoon Maam Ndiaye koo xamante ni comme ku mu bokk ak ndey ak baay la. Musul xalaat benn genre wax bu mel nii dina mësul jóge si gémminu Maam Ndiaye ñëw ci moom. Te y a même pas très longtemps ñu ngi lonkoo, ñu ngi fóonante, ñu ngi kottante. Mais après lii yëpp ñëw, mu gis si boppam. Nit la tamit, sincèrement parler, elle s'est sentie visée te dafa amay nawle. Yow mi ne ma noonoo kali yaa ngi juum, man sama xalaat lay wax. Bu ma juumee, yow li yow juumoo. Man sama jàngat lay wax. Tooguma fii pour saaga Maam Ndiaye Savon, du ma ko def. Tooguma fii pour saaga yaayam, même bu dee yaayam dégg naa ko, gis na saaga na. Je suis pas là pour ça vraiment. Mais dañuy def jàngat si réseau bi lañ nekk ñun ñëpp. Bu doon waxu biir néeg la, man duma si wax, mais waxu toile bi la, te man damaa nekk si toile bi. Démb dama feebaroon, live moom moo tax waxuma si.
Mais permettez-moi tey ma def si jàngat. Du dëgg. Man bu ma sañoon, ñoom xam nañ sama yéene si ñoom, xam nañ loolu. Ñoom xam nañ loolu. Xam nañ ne man je ne suis pas là pour acharner wu seen kaw wala di leen di saaga wala non. Dañuy rétablir la vérité, ku ne xam si nga fi nga war a toogee. Ñoom xam nañ loolu ci Kaliphone, muy maam, muy ku mënti doon. Nekkuma fii pour saaga leen, sekkuma ko ak ñoom. Te pourtant mën naa ko def, mais loolu après maay wàcc ba zéro, parce que defuñu ma koy aussi. Yaayam bu muy saaga tamit saagawul Kaliphone, ñee la saaga ak ñeneen. Bu doon daf ma saaga, à la rigueur ma ñëw rëm tëm bi tëm fii ba mu saf sap, mais saagawuma. Donc man je ne suis pas là pour saaga ko wala leneen, mais comme wax bi dafa ñëw ci toile, dañ ciy wax. Ku si béggul nag sa problème la, sincèrement parler. Mais dam leen bëgg y expliquer, bu doon Mame Ndiaye Savon ba mu waxee, da nga gis maman noppi à la rigueur, mais maman dafa réplique. Maman dafa réplique, te boo gisee mu réplique, xëy na du lu ko gënaloon, mais sës na. Maman bëgg na Mame Ndiaye bii peeru bëgg, mais boo gisee mu génn mu wax, moom xamul sax lu ko wax loo, Yàllaa ko ne waxal. Parce que bi ngay juddu xamoo maam, bi ngay màgg xamoo maam, benn laps de temps rek ngeen xamante. Bu dee am na lum la dimbali tamit, gagnant gagnant la. Da ngay ñëw si kawam ngeen di live, muy gagné dara, ngay gagné dara. Bu doon koo xam ne moo la ngénte, jëndal la couche, toppatoo la, dugal la école ba nga toll fii peut-être. Mais koo xam ne benn laps de temps ngeen xamante, gagnant gagnant la, si réseaux sociaux ngeen daje, muy gagné si yow, ngay gagné si moom, parce que ñoom ñëpp dañuy gagnante, ah, pour dire vrai. Parce que benn maam buy live, maman ñëw toog foofu, bu doon 10 personnes yi seetaan, dina am 15, loolu da siy gagné, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi yéen ñi di naan ay mise à jour leen ko, sama gars yi, man maa ngi gis daggit yi, seetaanuma live yi moom, mais li ma gis laa def sama jàngat. Xëy na yéen yéen a manqué, mais man j'ai bien su que lu xew, parce que j'ai entendu maman vulgaire daa di ne li ma waaye ma soon defaral dinaa ko fay. Kan lay waxal foofu? Est-ce que Kaliphone lay waxal? Kan lay waxal? Dafay tontuwaale Mame Ndiaye Savon, tontuwaale yaay Mame Ndiaye Savon. Leer na, waxut ak Kaliphone de, waxut ak yow mii. Maman dafa génn mu ne maa ngi ñaan sama borom ba luñ ma defaloon ma fay ko. Kan lay waxal foofu? Mame Ndiaye Savon ak yaayam, parce que maam moo génn mu ne man nit yi ma jàppale moo tax ma moo tax ma tardé. Moo njëkk wax wax jooju. Maam warutoon wax wax jooju. Ay ñi ma jàppale ñoo tax ma tardé. Si lan la fi jàppale nit? Daf fi jëndal nit kër wala oto. Wecceti ñuy may nit, loolu taxul nit tardé. Ay weccet la, ay détail la. Fii nit jëndal na fi nit kër te taxul mu tardé. Fii nit jëlal na nit, nit wutal ko visa, jëndal ko billet, héberger ko Amérique wala France, taxul mu tardé. Donc ça veut rien dire. Kon jàppale nit si ay weccet taxul nit tardé quand même, parce que du fi benn 10 millions bu fi maam yëkkati jox ko maman, wala benn 20 millions, wala ne kër gi maa ko jëndal may ko maman, déedéet. Te loolu sax même bu amoon loolu tardawul la. Mais c'est juste ay weccet, 1 million, 2 millions, 500 000, ainsi de suite. Jënd yëre, jëndal naa la dàll, jëndal naa la lii, fayal naa la kii bor, qu'importe. Mais du woon pour lu ñuy wax si diggante ñu jàpp ay xarit. Seen yaay nag ñëw moom it xëbb kaaba bi, parce que mère bi man je l'avais parlé benn yoon, waxoon naa ko 2 mois si ginnaaw, ma ne ko mère bi moo war a tëj compte TikTok am. Yaay Mame Ndiaye Savon, waxoon naa ko, ma ne ko dafa waroon tëj compte TikTok am.
Sunu compte. Di siyaarati bu baax a baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi am jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ñun ñu ngi am jàmm. Ma leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ñépp ngeen continuer rek di ñu ñaanal jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm sunu Sénégal, ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique, ñu continuer di ñaan jàmm ci àdduna bi yépp, ndax nag jàmm si la lépp xej.
Ñu amatiwaat rek mbégte ak contentement, fas yéene jàkkaarlooti ak yéen, fas yéene defaat ak yéen rek beneen live comme ni ñu koy defee saa su ne. Taalati sunu live rek, fas yéene jàkkaarlooti ak yéen, di leen di waxtaane ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May kontaan nag si ñëpp, rawatina mbokku sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna rek, kontaan naa ci moom. Mbokku gambien tamit fu mu mënti nekk ci àdduna, kontaan naa ci moom. Mbokku mauritanien it kazalika, mbokku malien it ci biir, ba ci mbokku guinéen. May kontaanaat bu baax a baax si yéen ñëpp, yéen sama ay followers, di sama ay xarit, sama ay soppe. Ñenn ñi di suñu ay papa, ñenn ñi suñu ay yaay, ñenn ñi suñu ay bàjjan, ñenn ñi suñu ay tante, ba suñu ay maam dañuy bàyyi xel. Di nuyu it sunu grand frère yi nga xam ne ñu ngi toog jamono ji duñu bàyyi xel, sunu grande sœur yi. Di nuyu sunu petit frère yi ak sunu petite sœur yi, di nuyu jarbaat yi ba ci doom yi. May nuyu ñëpp, di kontaanaat bu baax a baax a baax a baax. Bu nu taalee sunu live rek ngeen jóge fépp fu ngeen toogoon rek ne Kaliphone taal na, xaaral ma dem foofu. Actuellement yéen ko gisal seen bopp, live bi dooragul sax, mais vous êtes 4000 personnes toog. Te pourtant am nañu door seen live pendant une heure de temps, mënuñu am loolu. Ñun dooraguñu, ci nuyoo leen toll, 4000 sénégalais ñëw toog. Ñii toog loge, ñii toog virage, ñii toog découverte, ñii toog ci digg bi, ñii toog ci kaw, ñii di yërndu, ñeneen ñi moom ñu ngi yërndu, ñu njool ñi ñoom dañoo def nii di yër. Bienvenue. Merci waa team tapotage, merci waa team commentaire, merci waa team partagé. Waaye yéen a tax kër gi di yànj, yéen a tax kenn yabuñu ci TikTok bi. Parce que nag bu ma commencé taal sama live gisuma leen fi, ay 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 ay, dootuma live wax dëgg fa Yàlla. Parce que kuy wax ku koy déglu la bëgg. Kaliphone Sall taal live am gis fi ay 500 personnes ak 700 personnes, ay ay ay, ma bàyyi live. Ay, yéen a ma ko tàmmal, yéen a ma ko tàmmal. Bu ma tegee musique ngeen nekk des milliers de personnes, ma andi mbapat ngeen toog, ma andi politique ngeen toog, ma andi comédie ngeen toog, ma andi kaa ngeen toog. Bu ma demee ba bu ma commencé live ngeen nekk ay 500 personnes ak 600, ay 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 ay, ma tëj sama compte TikTok jaay gerte. Waaw, ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax, di leen di kontaanati. Ngeen baal ma tuuti rek. Ay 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 ay.
Disconnected.
Di mbaa jàmm. Ay, mbaa jàmm. Ay ay, waaw waaw, ay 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 ay, commentaire yi, ay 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 ay, commentaire yi, loolu laa si bëgg gis. Ay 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 ay, tapote leen, gis nga Zahra commentaire na. Ay ay ay, commentaire yi, ay ay, lii mbaa jàmm. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm. Ay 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 ay, xoolal commentaire yi, ay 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 ay, yéen a baax kay, ndeysaan, yéen a baax.
Connected.
Fi may dooree kaa bi baax.
Connected.
Waaw, may leen ma tuuti, baala leen ma ko tuuti rek. Fi may doore mooy sunu jigéen, sunu xarit Mbayang Thiam mi nga xam ne moo nekkoon 2STV
Te mu ñëwoon fii ñu defaraloon ko cagnotte, macha Allah, ba tegoon ci loxoom 2 600 000 francs CFA ak billet Dakar Tunisie
aller retour. Xam ngeen ne demoon na faju ji nag, Yàlla mu ngi koy may wér, waaye dafa am lu xew ci diggante bi. Bu ngeen xoolee live bi mu ko doon defaral fii, am na benn sëram bu duggoon ci live bi naan Kaliphone amuñu sa fay, ñu ngi lay remercier. Sëram boobu dafa génn àdduna. Mbayang moom yónnee audio bi, ñu ñaan sunu borom Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Ñu ngi jaalewaat Mbayang bu baax parce que dafa feebar, amoon problème ci bët yi. Sëram génn àdduna, sëram boobu it moo ko doon jàppale. Sànq la ma audio di ma ko wax, ndeysaan, ndeysaan, sànq la ma audio di ma ko wax. Déglu leen audioom, ndeysaan, lii.
Waaw Kali, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Sall, man la Soxna Mbayang, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Gëj nañu déggante. Ay vidéo boobu ma la yónnee mooy sama rakk bi duggoon ci live bi, naan sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mu tuddoon, mu defoon sopp na bi ci kiyam identifié am, duggoon na ba ma lay wax ne la sama rakk la, ñaar rek lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Jékki-jékki gaañu gaañu gu gaaw. Waaw, feebarul, dara jotu ko, lu tëdd ba guddi rek damay fàtte ñu yëkkati teg ci biti mu fudd, loolu mooy génn àddina. Donc maa ngi lay ziar bu baax, boo gisee nga gëj ma dégg loolu rek moo tax.
Donc dégg ngeen ko, mooy Mbayang bi nga xam ne sénégalais yu bari gisoon nañu liggéey bu rafet bi muy def 2STV ba ko sunu borom tegee benn nattu. Ngeen gis ko, wax dëgg fa Yàlla, ñu amoon ci taxawaay ak waa Dakar Buzz.
Mu ñëwoon fii, ñu defal ko cagnotte, yéen ñëpp ngeen amoon seen yërmande, ñii 100 francs, ñii 10 000, ñii 20 000, ñii 50 000, ba suñu borom dogaloon cagnotte boobu, bu ñu fàttali ko.
Benn guddi la woon, ñu lijjanti 2 600 000 francs CFA ak beneen daam boo xam ne ku baax la, contacté ma ne daf koy may billet aller retour Dakar Tunisie. Ndeysaan, waa Dakar Buzz tamit lijjanti loon ko billet Makka. Mais lu gën a triste mooy jour bañ koy defal cagnotte bi, dafa amoon petite sœuram bu duggoon ne Kaliphone jël ma, ma jël ko, mu ne amuñu sa fay, sunu sœur bii nga dimbali. Sœuram boobu moo génn àdduna, mooy kii, ndeysaan.
Bàyyiwul sax ay tablier. Macha Allah.
Waaw, moo nekk nii.
Lépp.
Sœur bi moo nekk nii di wax pour doon wax ci Mbayang. Sœur bee nekk nii, waaw, sœur bee nekk nii moo doon wax fii ci Mbayang.
Bàyyiwul sax ay tablier, macha Allah.
Lépp pour mère bi.
Lépp lu mu am loo xam te ni mën na bëggal yaayam rek def na ko, muy yaayam di papam. Tourné ci ay frère am, ay grand frère am, ay sœur am comme man, macha Allah. Lu mu am mu ngi koy may yaayam ak papam ak ay famille. Te ba léegi nag teggiwul tànkam.
Te mu ngi koy def.
Ba léegi mi ngi koy def.
Feebar ci kawam.
Donte feebaram ci kawam.
Mais ba léegi mu ngi koy def. Moo tax affaire bi daf ñuy touché, lu ne ñu ngi koy def pour mu tane. Fu ñu xam ne dina, buñ fa demee dina tane, dem nañ fa.
Yéen a fay dem.
Mais la Yàlla xam mooy Ba léegi.
Doy na. Balaa ñoo gën a xuus ci.
Donc mu ngi noonu, kii sëram la. Fii mu ngi doon wax ci Mbayang di ko témoignal. Sëram bi moo génn àdduna fan yi passé, dara dalu ko na. Donc ñu ñaan suñu borom Yàlla na yërmande wàcc ci kawam. Ñu koy jaalewaat bu baax Mbayang ak képp ko amoon numéro Mbayang, boo ko mënee woo it nga jaale ko, bu dee yëgoo ko. Sœur bee nekkoon nii.
Dundu to doo dee, Yàlla yaa ko moomi, yaa di buur bi mat boroomame. Wiitaayu bàmmeel mooy li jara jooy. Yaay du wettali, baay du wettali, du mag, du rakk, du xarit, doomu ndey. Lëndëmaay daa di dikk. Yàlla wat naa ni ku dul yow mënul dara.
Donc mu ngi noonu, moo génn àdduna. Donc moo nekk noonu, mooy rakku Mbayang, Mbayang gi nga xamante ni moom lañ fi doon defal cagnotte jamono yële passé. Rakkam bu mbokk ak ndey ak baay moo wàññeeku génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Ñu ngi jaalewaat bu baax Mbayang, ñu ngi koy masaw, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Àdduna moo ni mel, demal la rek, maa ngi ñëw. Beneen bi it, balaa may ñëw si sunu cas bi, souvent bu may wax il faut ngeen di may dégloo xel, di ma bañ ma dégloo xol. Souvent bu may wax ngeen toog fii di ma déglu, dama bëgg ngeen di may dégloo xel te bañ di ma dégloo xol.
Parce que man magum waxoon naa ko lay doon, mais du ma nekk magum xamoon naa ko.
Man duma mës a nekk magum xamoon naa ko xam ba pare noppi, damay wax. Ëllëg nag bu amee après ma am raison.
Bu ngeen xoolee vaar yu bari dañu ne lii de Kaliphone waxoon na ko. La plupart
nit day xam dëgg mu war ko wax, mu jàpp ne bu waxee dëgg bi day am ñu ko mere, mu ne du ko wax. Mais bu dee li ngay wax dëgg rek la, bul xool ku la ci mere, waxal rek te Yàlla tax. Man noonu laa mel. Bu ngeen fàttalikoo lii ma leen di tegal nii, ngeen baal ma rek ñu déglu.
Naan ci live am ci lañ njëkkee, moom lu waral kii rek moom la, parce que lu ji njaag moom mooy njaag. Parce que peut-être xëy na moom buñ ko waxoon ne ko dañ la soxla ci kii bi, ñu expliqué ko problème, mën nañu xeeb wala mu tuutal ñu wala mu nekk di ñu laaj dara wala dara. Mais buñ ko waxee rek dafa ne guddi dama leen di laay fal, boobaa ngeen toog ngeen wax seen soxla yépp li ngeen bëgg sénégalais yi dégg ko. Te loolu dafa rëy ci ñun. Bu affaire bi melee nii rek Kaliphone la.
Kaliphone mu nekk Kaliphone nekk nit koo xam ne ku dëggu la tamit ci li muy wax.
Nit ku dëgg la li muy wax. Keroog live am bi yaakaar naa ne àddina bi yëpp lañ fa joxe bëri na, man mënuma ko sax compter parce que man dañ ma doon envoyé rek may retiré di joxaat xaritam bi Duudu. Mënuma fi mu toll nii mënuma la wax sax somme bi ñaata la parce que bëri gu mu bëri la, parce que bi ma xëyaatee lu nekk jotaat naa ko sama téléphone. Te loolu yëpp grâce à Kaliphone ci live am lañ ko amee. Kon Kaliphone moom mention spéciale, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni lii yëpp tey Fallou bu amee liberté rek te grâce à toi. Ji def nga ci loo xam ne lu rëy la, loo xam ne ñun ñii bokk ak Fallou, ñi dëkk ak Fallou, ñun amuñu dara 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 luñ lay fayee, lu sant la gërëm la bàyyi la ak Yàlla suñu borom. Sa Kaliphone yaakaar naa ne ci live am ci lañ.
Yaakaar naa ni yéen a ngi fàttaliku lii mooy mbiru Fallou dëkkoon ca Yëmbal, tantam accusé woon ko de viol. Sunu borom dogaloon nag ñu contacté ma wax ma cas bi, ma ne leen lii mënul xaar. Guddi guddi baal leen ma ma bloqué kii mu dem yoonam en attendant les événements. Temps amul. Merci beaucoup. Ok, merci. Ok, bloqué. Man duma mit, man damay bloqué rek. Ma ne leen guddi guddi ñëw leen ci live bi. Ba sunu borom dogalee ñu ñëw ci live bi, ma ne sénégalais ku ci mën a jàpp jàpp si, ñu defal leen cagnotte ba mu plafonné, nit ñi continuer di jox. Après journaliste yi woo ma ne ma cas bi nga doon def démb ci guddi vraiment daf ñu intéressé, jox ñu numéro bi ñu dem foofu. Si laa joxe numéro, si la journaliste yi commencé dem, bàkkoowu ma ko nag. Ñu nekk ci combat bi, nekk ci combat bi, libéré Fallou, libéré Fallou, libéré Fallou. Ndeysaan ba autorité yi dégg ñu ne waaw dëkk bi foo tourné libéré Fallou, libéré Fallou, lu xew? Parce que autorité yi ñu ngi TikTok, ñu ngi ci réseaux sociaux, ñu ngi gis lépp. Yàlla sunu borom dogal ñu libéré Fallou. Ba ñuy libéré Fallou laa woo grande sœuram di ummi. Ma ne ko ummi, mu ne ma naam. Ma ne ko Fallou def na ay ati at ci kaso bi, génn na. Heure bi journaliste yëpp dinañu daw ñëw buntu këramam
pour jël ko interview, après dem dugal ko seen chaîne YouTube, après ñu gagné ci xaalis, ñu lekk xaalis bi, Fallou du ci am dara.
Bu ma sañoon Fallou bu génnee na ñëw toog ci TikTok bi waxante ak sénégalais yi, expliquer, ñu ñaan cagnotte, sénégalais yi dimbali ko, Fallou wut fu mu dëkk ji, même bu dee day jënd cag-cag, muy cag-cag di liggéey. Nii laa ko waxee woon. Mu ne ma loolu kay na sa xol dal, Fallou doo du wax ak benn journaliste, sa plateforme lay ñëw. Ma ne ko alhamdulilah. Jour boobu ñu toog ba 22 heures ma waat ummi, jotuma ko. Ummi ne ma woowal xaritu Fallou bi. Ma ne ko déedéet, man duma daw seen ginnaaw. Woo naa la, wax naa la, maa ngi toog. Bu ñu bëggee ñëw bisimilah, bu ñu ñëwul tamit man ñoom rek laa bëgg dimbali te Yàlla tax. Ñu toog guddi boobu ñëwuñ ci live bi. Ba le lendemain ma gis ay 2STV def ay affiche ne Fallou sera l'invité de Bijou Ngoné. Ma contacté waat ko, Ma ne ko ummi, gis naa Fallou dafa war a dem 2STV, mais lenn de xam naa ko. Gis nga bu demee 2STV, waa 2S tey dañuy am ay publicité, jaaykatu oto yi, jaaykatu kër yi, jaaykatu yëre yi, ay millions la ñuy fay télé bi. Fallou bu ñëwee ba foofu ba émission bi jeex, ay bouteille Evian lañ koy may ndox ak ay bonbon croquette, ne ko jërëjëf, du fa am 1 euro. Bu ma sañoon na ñëw ci TikTok bi ñu waxtaane ko. Bu ko defee ma ne ku mën a dimbali Fallou dimbali, lu mu dee dee dina am 200 000, mu commencé sax commerce. Ñu ne ma non, Fallou dina ñëw. Ma toog ngoon may xaar Fallou ci live bi, yéen ñëpp ay seede ngeen. Fallou dugg fi waxul, xaritam bi jël parole bi, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Ma ne ko paas ma Fallou, mu ne non, Fallou munut wax, dafa feebar. Ma ne ko ah, yàlla na ko Yàlla may tam. C'est parce que boobu Bijou Ngoné bu lay invité télé ba nga confirmer ko dalay wax nag bul dem benn site, bul dem benn télé, foo dem wax fa nag sama émission dama koy annulé. Léegi bañoon nañu Bijou mer, ñu bañ Kali mer, moo tax ñu ñëw fii rek ne salaamaaleykum, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Man j'étais pas content, dum leen ko nëbb. Moo tax jour boobu ba ngeen dégloo samay dëgg dama ko wax, ma ne ko yéen a ngi préféré dem ci télé yi ak ci site yi pour wax yi, di ngeen dóor seen loxo ci ëkk.
Nit ñi ne ma Kaliphone da nga soof, Kaliphone yee da nga soof. Ma toog jàpp sama njàmbur pare si, ma wax fi dëgg wexat.
Ma ne ko télé yi dañ lay utiliser, site internet yi dañ lay utiliser, waa site yi ngi nii di ma seetaan, amuñu njëriñ. Lu xew yàqamte nañ jëli caméra, affaire bi nu mu demee, nu mu demee, ñu enregistré ba mot 10 minutes, ñu ñëw dagg ko des ci ay vidéo dugal ko seen chaîne YouTube. Bu ñu amoon 1 million de vues wala 700 millions de vues, YouTube fay leen xaalis bu weex tàll. Mais Kaliphone bu nit ñooy TikTok am bii, TikTok fayul kenn dërëm, nit ñee ngi ci TikTok bi xam nañ loolu. TikTok doo encaissé 1 euro, xanaa ay nit jeté la fii fleur. Bon, ma jàpp sama njàmbur, ñu toog presque une semaine, ñu jékki-jékki ñu ne Fallou Fall point de presse. Gars yi def seen point de presse, journaliste yi posé ay questions, gars yi teg seen plan. Ñu pare, ñu gis Fallou Fall commencé dem ci site yi, ay DTV dalal ko, Pape Cheikh Diallo dalal ko, yeneen site internet yi dalal ko, rajo yi dalal ko, site yi dalal ko, ñoom Kaliphone toog jàpp seen jàmbur. Ñu toog ba jëmmi jamono, fan yële ci ginnaaw, femme bi nekk Feeling Dakar, dama fàtte turam, te muy naan day seet, te mu nekk Feeling Dakar, bu dee mën ngeen ma dimbali si turam, dama fàtte turam, xëy na mu ngi seetaan live. Femme bi nekk Feeling Dakar te mu naan souvent day seet, naan moom mooy boroom xawma kii Ngóone, merci.
Ngóone bi nekk Feeling Dakar daa di may woo, jotuma, mu bàyyil ma audio. Ñoom Fallou laa doon contactel, dañu bëggoon ngoon.
Ñu ñëw sa live pour nga jàppale leen, parce que Fallou fu mu ne nii dafa nekk dans le besoin. Léegi la ñu coupé ak man, ma ne ko soxna si, mu ne ma naam, ma ne ko ah du Kaliphone bii de, Fallou dafa nekk dans le besoin. Pourtant lii laa leen waxoon, ñëw leen sama live jamono jooju, bu ngeen ñëwoon ma ne sénégalais jàppalante Yàlla tax, lu mu dee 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 xam naa ne lu leer sénégalais dinañ teg xaalis ñu jox ko te Yàlla tax. Mu jënd cag-cagam, même bu dee ñaari cag-cag, mu jënd frigoom, mu tox. Defuñu ko, ñu wëndeelu taxawaalu ci site internet Sénégal ba furee ñu bëgg ñëw pour Kaliphone invité leen fi, ma ne kañoon ma nit ah ay maa am fulla nag, ay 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 ak maa am fulla. Man boo ma xeebee rek ma xeeb la. Man boo xamul sama valeur, man ma xam sama valeur. Soxna si non Kaliphone bul def loolu, c'est-à-dire instant bi def nekk dans le besoin. Ma ne ko mënuma ko, baalal ma ko, baalal ma ko, mënuma ko. Bu yeboo ne dafa soxor, dafa iñaan, dafa bon, mais waxoon naa leen ko. Bu doon waxuma leen ko woon sax, ñu ne Kali avertiroo ñu woon, xamuñu woon affaire média nu muy demee. Mais maa toog devant tous les Sénégalais, ma ne leen bés bu ngeen demee ci plateau télé yeeg site internet yi, dinañ leen utiliser, laaj leen ay questions, après am si yéen xaalis, yéen du ngeen am dërëm. Ñëw leen ci Kaliphone, ngeen ne déedéet, Kaliphone lu mu wax dañ ko nokk teg fële.
Ñun si site la ñuy dem ak ci télé yi. Kaliphone duñu wax lu ñuy def. Waaw, léegi site télé yi jël leen am xaalis si yéen, ngeen ëlbati ko bëgg a ñëwaat Kaliphone, Kaliphone kañotool leen. Jamais. Ma rejeté femme bi ngoone, mu ne ma wax nga dëgg Kaliphone. Ba démb gis ngeen sama plein live may teg musique, maire boobu woote.
Ba ma décroché, mu ne ma man la yaay Fallou, mooy maire bi doon wax Calypso, dama fàtte tur bi, maire bi seen kanam yéen ñëpp woote na.
Moom it xam naa loolu la ma doon doyee pour ne jàppaleel Fallou. Mère Soda seen kanam yéen ñëpp toog naa fi démb, téléphone bi sonné, ma def haut-parleur, xaw moom sax moom la. Mu ne Kaliphone man la yaay Fallou, mère Soda. Ma ne ko mère baalal ma ko, naa la woo après. Tey jii sama xarit bu ma jeg ummi di sëru Fallou woo kooku ne ko dimbali ñu si Kaliphone, ne ko mu taalal ñu live ngoon, Fallou dafa nekk dans le besoin pour mu jàppale ko. Sama xarit bu ma jege bi woo ma jotuma, bàyyil may audio. Ma ne ko déedéet, mënuma ko. Ummi lu tax woowu ma? Fallou lu tax woowu ma? Parce que xam nañ lu ñu def. Lu tax mère Soda bëgg woote démb Kaliphone presque 2 mois woowu ñu ma. Léegi nag bu dee am na keneen ku nekk ci TikTok bi ku leen mën a dimbali, taalal sa live nga woo Fallou, soxla na ndimbal nga dimbali ko, mais man moom mënuma. Après nag nee leen Kaliphone dafa tàng xol, Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa bon, je m'en tape. Yéen ñii di live ci TikTok bi yéen a ngi seetaan, woo leen Fallou suba ngeen defal ko cagnotte, yàlla na am 20 millions, mais man mënuma ko. Man doomu banlieue laa, xuuge xuugee mboqam, Dalifort laa dëkk, fu muy buujee, fu ndox bi di taawee, ñoom ñu dëkk yëmbal, fu muy buujee, fu ndox bi di taawee, samay mbokk lan. Ma bëggoon leen dimbali rek te yàlla tax. Gisuñu sama ndimbal, ñu xeeb ma di dem si ay Pape Cheikh Diallo. Boo demee si Pape Cheikh Diallo loo fay gagné? Pape Cheikh Diallo YouTube la yor. Pape Cheikh Diallo YouTube la yor, je le parle, mu ngi seetaan. Man yor ma YouTube, am naa chaîne YouTube bu am 20 et quelques mille abonnés, mais defuma fa benn vidéo. Bu mu bëggoon xaalis YouTube laay dem di live wala def ay vidéo di ko sànni YouTube. Nit du taxaw si YouTube bi ne lii chaîne Kaliphone la dugal la mu ngi gagné fi xaalis. Non, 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 non. Te pourtant am naa YouTube, mën naa ubbi sama YouTube, mu ngi nii, am naa YouTube,
Sama chaîne YouTube a ngi nii, sama chaîne YouTube a ngi nii, sama chaîne YouTube a ngi nii, Kali TV.
Y a 21 700 abonnés, ñaari vidéo fa nekk, def na 2 ans vidéo yi, ñaari vidéo. Bu ma neexoon léegi ma coupé TikTok bi dem taali ji YouTube live. Gis ngeen fii laay commencé rek bés àdduna fekk ma foofu may gagné xaalis, mais defuma ko. Pape Cheikh Diallo YouTube la yor, mu invité Fallou, Fallou ñëw foofu wax. Léegi Fallou bu ñibbee YouTube day fay Pape Cheikh Diallo. Laaj leen Fallou ba muy jógee ci Pape Cheikh Diallo ndax may nañ ko paasu taxi, duñ la ko may. Te pourtant lii laa waxoon nag ci kaw, lu nit di wax ci suuf man ci kaw laa koy wax. Yéen ñëpp fii ngeen fekkee ma ne leen Fallou bul dem ci télé yi, dañ lay utiliser, bul dem ci site yi, dañ lay utiliser. Ñëwal fii Sénégalais yi pauvres yi génne ku ne sa 100 francs sa 200, nga am loo liggéey, nga am si loo téye, parce que si kaso bi nga génn Sénégal neexul. Ñu ne ma Kaliphone may ñu jàmm, ñëwuñu. Waaw léegi ñoom ñooy dem tey ba soxla ma, man ma naan damay jaay baax, duma ko def. Baye boo ngeen ne Kaliphone xol bu tuuti la yor, je m'en fous. Lii laa bëggoon wax pour le moment, nañ ma ko baalal. Waaw xam naa seen xol gaaw na tooy, Kaliphone garaawul, baal ko, jéggal ko. Léegi loolu da ngeen di koy wax ñi nga xamante ni ñu ngi ci TikTok bi di def live, bëri na du man kese. Ñooñu xëy na ñoom defuñu leen sale coup bi, ñoom duñu am lu leen métti, mais man dañ maa def sale coup, ma am lu ma métti. Ñii ci TikTok bi defuñu leen sale coup, ñooñu mën nañ leen woo suba wala gannaaw suba ñu organiser live, sénégalais yi dem foofu ñu may leen. Mais man on m'a fait quelque chose loo xam ne lu ma métti la, parce que mënuma ñëw di leen di dimbali te yàlla tax te leen di conseil, ngeen tegee fële ngeen xeeb ma. Kaliphone dafa soof, non booy bi. Te man may seen mbokk banlieusard, des jeunes comme yéen, ngeen dem ñu utiliser seen moyen, dañ leen utiliser. Te pourtant j'avais averti à temps, bu doon waxuma ko à temps nga ne Kaliphone may ñu jàmm, booy yi xamuñu si dara, mais j'ai alerté. Fii laa toog devant tout le monde, ma ne ko bul dem site, bul dem télé. Kan moo déggati waxu Fallou si internet bi? Utiliser nañ ko, use nañ ko, am nañ ci moom ay publicité. Dem leen ngeen xooli ji léegi-léegi, dugg leen Pape Cheikh Diallo invité Fallou, nga bës publicité day dugg. Pape Cheikh Diallo ba léegi mu ngi fayee ko, Fallou ngi fee pour mu lekk fonde problème la. Ak dëkk bu dëgër bi, Sénégal bu metti gi. Man sama wax du fanaan parce que man damay gis ma alerté. Man ne la attention, defeel nii, boo ma déglu doo daanu, parce que nag du ma xale, du ma xale de, xale laa nii mais du ma ngaaka, du ma xale, dama mbapat. Donc yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Ku ko bëgg dimbali yoon bee ngi noonu, woo leen ummi mbala mère Soda. Man mi amoon yéene ba ne mère Soda boobu foog ñu kañotal ko fii, wutal ko billet Màkka seen kanam yéen ñëpp, mais liñ ma def dama si raxasu. Am naa sama benn xarit fii France, keroog këram laa yenn jigéen, ma dem toog.
Mu ne ma ba ngay defal cagnotte ummi, ma woo la nga ne ma cagnotte bi jeex na, yaa ma jox numéro ummi, ma wéef ko. Ummi message
ma naa ko jëndal frigo, dafa bëgg jaay ay bisaab. Ma ne ko ah, boo ko mënee def def ko. Mais pourtant tey jii bu ngeen ñëwoon ngeen toog ci live bi, ma woo sénégalais ñëw leen jàpp ummi, lu raw frigo danga koy am. Fàllu jënd même bu dee ñaari cag-cag bu si ne 500 000 di ko dawal dépense. Mais man ma wax ngeen ne waxu Kaliphone la noq fële. Ay ñoom Pape Cheikh Diallo la ñuy dem, ay TV la ñuy dem, costume xoju micro yi, Kaliphone plateforme am. Ngeen baal ma nag, ngeen baal ma de, c'est parce que nag man nii laa mel. Kon woote yi di woo ay nit naan nee leen Kali mu liveal ñu, ñëw na, mais mënuma ko. Wax dëgg fa Yàlla, woote yi ñëw na. Lan moo tax woowu leen ma? Ummi am na sama numéro, lu tax woowu ma? Lu tax tey mu woo ki ma gën a jege, mu woo ko, mu yónnee ko audio? Pourtant xale bu jigéen bi, xool leen vidéo bi, xale bu jigéen bi, xool leen kii, xool leen xale bu jigéen bi, kii waxoon na ko tamit, defoon na vidéo. Xoolal kii, déglul kii.
Fall, li ma la doon bañal lépp dal na la. Xam nga bi ma ne la woon Fallou Fall génnal teraanga ji jox la ko mu jeex, génnoo woon. Yaa ngi nii fi mu ne Sénégalais ñi ngi ci leneen. Lépp lu la digoon fi mu ne nii gaw ma di nga ci jot, ndax dëkk bi ndóol nañu, dëkk bi ñun xiif nañu, dëkk bi bëri na ay problème. Fi mu ne nii commencé ngaa suulu, ñëpp la fàtte. Bi ma la génn, boo génnoon lépp, boo génnoon Fallou Fall di nga am sa wërsëg, di nga am sa liggéey, di nga am sa lépp. Mais déggaloo ma woon. Léegi nag gis nga ko, mi ngi nii, kenn waxatu say wax.
Ñëpp a ngi si wax. Sénégalais, mais gars yi am nañu beneen jot fu mu toll nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi si hôpitaux yi feebar, amee ay dialyse, amee ay cancer. Instant bi ñoo gën a nekk dans le besoin. Fallou génn na kaso, alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi ngeen baalal ma ko, bu dee am na koo xam ne gardiennage am na dooleem, jël leen ko, na dem gardiennage.
Bu dee am na koo xam ne mën na ko jël gardiennage, jël leen ko.
Les priorités sont ailleurs. Toll ni ban sénégalais mooy toog fi ne Fallou dañuy ketal may leen ko 1 million wala leneen, dañu ne ah dara dalu ko, génn na kaso 3 mois ngi nii mu ngi dox. Am na ñu ko gën a sonn foofu, ñu ngi fi Sénégal, barke rasulillah. Waaw, léegi nag xëy na am na ñu si bëgg wax vite fait, le temps may ñëw sama beneen cas bi nag bu gën a intéressant bi. Waaw kay, ngeen baalal ma nag ñii di wax dafa soxor après wala Kaliphone. TikTok bi yaatu na, woo leen Fallou ngeen defal ko cagnotte, mais man je peux pas, sincèrement parler. Man Haalpulaar laa, damay wax lu nekk si man, man je triche pas. Waaw, man je triche pas. Bamba Sall, ubbi sa micro. Bamba Sall.
Allo, waaw, allo, waaw, Kali.
Naam.
Maa lay béggee bu baax.
Bisimilah.
Yaa may dégg ah, ma du ma yàgg sa panel bi, damay bëgg a wax rek sa live ñi nekk si panel bi, ma wax leen ne leen wallaahi Kaliphone mii xamoo leen ko, ku baax a ngi nii, ku baax wallaahi. Kii Sénégal dañuy suul ndaanaan te duñu xam nit ba mu dem bàyyi ñu fi. Kaliphone mii dañoo bokk benn goñ muy yëmbal gi mu dëkk, yëmbal gi muy wax nii, buun bi muy wax, mbedd faas bi muy wax, dëkkam la. Kii musul def lu dul lu baax. Day gis nit nga nekk si ay jafe-jafe, mu lay dimbale te Yàlla tax, du si am benn intérêt, du si am benn intérêt. Nii la masa mel avant muy tukki, ba ni mu nekkee koñom, ba ni mu fa jógee voyage.
Man nag, man mii di wax ak yow, man ak moom amuñu sax ay relation directement. Ñu ko xam laa xam. Peut-être que moom bu ma gisee si télé bi la ma gisee, mais kii ku mel ne Kaliphone dina bu baalul ay doomu aadama, dina lakk ay nit. Billaahi, dama ne woon tey damay dugg si live am pour seedeel ko. Wallaahi dama koy seedeel. Moom moo mën a gis nit mu sonn, mu jaral ko mu rey boppam pour defal ko cagnotte, comme ni mu ko waxee, ba ñu may ko dara mu faju ci. Moo mën a gis nit mu nekk si besoin, mu fexe ba jaayante, ñu boole ko ak ay nit yu baax ba ñu dimbali ko ba mu génn si ay situation. Da koo def ma gis, defati ko ma gis, defati ko ma gis. Te nit boo du mën a wax lu baax nit, Yàlla du la mën a may wërsëg. Boo du wax ak nit lu baax te nga wax mu sincère, say mbir du gaawal jëntiku. Xam nga lu tax ma dugg si groupe bi pour wax, ma dugg si panel bi, dama insister pour dugg parce que dafa yàgg may xool muy def lu nice lu mel nii, mais bu dul dugg di ko wax, kenn du xam kuy Kali. Ñu bëree bëri xamuñu kuy kii, parce que tolloon na Sénégal foo xamante ne genre combat la woon. Ku nekk da ngay ñëw di politique bi yóbboo ñu ba ku nekk nekk say combat politique. Moment boobu noonu ñu bëree bëri Kaliphone si lañ ko ñàkkee xam, parce que boobu combat politique loolu mu doon mu nekkoon si ay combat politique, mais si xol, si xolam laay wax, si jikkoom, si ku ma xam. Kii xol bi dara nekk si xolu jàmm la yor, xolu jàmm dara, xol bi dara nekk si lu dul xolu islam. Dama koo xam bu baax a baax a baax. Li may wax ni dama siy gêné wu sax, parce que xam naa ne bëggul ko wax, mais kii xol bi xolu jamaa la yor, dara nekku si xol bi. Su nit amee naqar sax, su koy wax day bëgg a jooy. Su nit nekkee si problème, boo ko waxee dina def le tout, même bu ko mënta faj, mu boole ak nit mu fajal la ko. Yàgg na si laay bam bi jël na si ay doomu aadama ba tey mu dimbali leen, te moom amu si benn intérêt. Dafa dëggu nag, buy wax moom, buy wax dalay wax li mu gëm. Moo tax suy wax parfois day wax ba dem ba jeex. Mais ñu bëri dañoo dem ba jàppoon Kaliphone si combat politique yi mu nekkoon, que jàppoon ba mal jugé ko, ba dëkkal ko fu mu dëkkul. Kali, dama lay wax benn fa Kali pour tëj. Fallou Fall bi ngay wax, yow sa rakk la, yow yaa bokk benn koñ, mbedd Fass bi nga jógee. Xam nga yow bu baax li nga xam mooy école Mame Bousso, xam nga bu baax li nga xamante ne mooy Sicap. Yow booy say booy lañ, loo si def yow da ngay dimbale booy. Sénégal moo toll foo xamante ne du ñu xam kuy ndaanaan bi, du ñu xam ku baax, du ñu xam kuy def lu baax. Sénégal moo toll foo xamante ne loo def ñu yaakaar ne intérêt la. Man mii di wax yow, nit dina ma gis peut-être ma wax, ñu yaakaar ne dama am si yow benn intérêt, fekk na fe du ñu fréquenté man a yow sax du ñu fréquenté sax. Ku la xam nga xam moom, keneen xam ñu xamante.
Jërëjëf, merci.
Mais dama bëggoon seedeel la, dama bëggoon seedeel ne leen.
Jërëjëf.
Kii li muy wax ni lu mu gëm la, lu muy dund la. Moom booy Fallou Fall fa mu dëkk koñ boobu xam nañ ko.
Merci beaucoup.
Boo demee ba Mbedd Fass xam nañ ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla def la jàmm vraiment et merci pour tous les témoignages.
Donc Te dafa jël, yàgg jël ay nit.
Jërëjëf.
Jëgg jël ay nit di leen boole ak ay nit yu baax ñu leen di dimbale.
Jërëjëf.
Sama message mooy Kali, gis nga Sénégal toll na foo xamante ne waaw, boo bëggee defal te Yàlla tax, da ngay xam ne Sénégal fi mu toll da ngay def te Yàlla tax, bul bàyyi.
Merci. D'accord, jërëjëf, dañu war a jàll ci cas bi, frère. Merci beaucoup, jërëjëf, merci.
Voilà.
Khady, Khady, ubbi sa micro. Merci beaucoup.
Waaw.
Khady, ubbi sa Merci beaucoup, Khady, ñëwal.
Après ñu dégg suuf.
Kali, maa ngi lay nuyu Kali, sama tooroode bi.
Bisimilah.
Di la sant rek, macha Allah. Man moom respect bi may am heure bu ma yéegee fii, respect boobu laay la moo tax ma yéeg sa live. Ku baax nga, ku jox nit ñi respect nga, ndax manoon man mi TikTok bi laa ne damay taal live comme ñëpp. Waaye affaire de Fallou Fall boobu nag fàtte xaju fi. Ñun ñii ñoo ngi woon fii sa live chaque jour, dara duñu raw. Jour ba nga naan ko taalal sa caméra, ñu naan daa feebar ak daa am lu koy metti, loolu fii la ñu fekk. Jour boobu tey bu la déggaloon taal camaraam, parce que nag lépp si yow la doore, ñoom ñoo ko wax, kenn waxu leen ko. Yaa tax tey jii ñu bari di ko éviter ay télé naan dañ koy woo, waaye ba mu génnee nga toog fii, say ñi lay seetaan toog fii, nga taal sa live ni ko taalal caméra bi, foroon a taal caméra bi. Nan waxante dëgg rek, nga diggoon maire bi billet màkk am si yéene, te xam nga ni ku nekk gis nañ ko, nga ketal ko fii ñaata million, 2 millions, 1 million, ku nekk nga jàppale ko fii. Man jàppale woo ma de Kali, waaye en tant que sénégalais yi am problème nga leen di dimbali, di leen jàppale, comme mi ngi mel ni man nga ko defal. Te loolu nag sa tooroo da nga lu baax nga xam moo tax nga koy def. Kon nag yéene ji nga amoon si moom, loolu lépp ñoom ñoo koy yàq. Léegi nag Xam naa la sa xol bu rafet. Yéene ba nga amoon sa mère ba, boo toogee ba réfléchir billet Màkka boobu, bu la neexee tooroode bi nga eggale ko, def te Yàlla rek tax. Ndax sénégalais yi moom boo leen toppee rek nga baalal ma rek, bu ngeen ma mere doo leen defal. Comme yéene ba nga amoon sa billet Màkka ba eggale ko. Fàllu sa rakk la. Boo mënee eggali yéene benn nga eggal, def ko te Yàlla rek tax. Ñoom moom boo dee xool benn sénégalais pour def lu baax, Kali doo ko def, lu leer laa la wax. Waaye ba muy dem fii nga toog ñépp ngi fi, nga ni ko ah télé yi de dañ lay publicité, dinañ si am ay publicité de doo si am dara. Fii nga ko waxee woon, ñun ñépp fi la ñu fekk. Waaye bëgg naan ah naa dem télé bii defaru, journaliste yi nga xamante ni amuñu benn njariñ, seen bopp rek la ñuy kàttan. Waaye tey ji bu doon ci Kali mii, mais bu dee sax 5 millions, barke Yàlla di nga ko fi amee. Waaye Kali, merci beaucoup. Sa yéene daal tee mën nga koo continuer sama toora bi continuer yéene bi.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf. Dama baax ñëwal. Dama baax ñëwal.
Merci beaucoup.
Dañu war a jàll si cas bi nag balaa muy guddi. Dama baax ñëwal après quelques personnes wax rek. Jërëjëf Khady. Merci.
Kali, nuyu nañ la, ziyaar la.
Ñu ngi lay fay.
Kali, Yàlla seede na fi ma tëdd nii, instant bi may waxante yow, sama xol bi mooy métti.
Déedéet massa.
Parce que xam nga lu tax? Buñ la defee lu la métti, buñ la defee lu la métti, ñun ñi sa njaboot lañ ko def. Parce que man waxuma sax waxu ñu ñëw sa panel, mais Fallou bu génnee prison, ginnaaw Yàlla yow danga cee am wàll. Parce que tey ñoom ñoo toog fii ñoo ko wax.
Yàlla baax.
Ba pare nga taxaw ne ko bul dem ci benn télé, dañ lay utiliser. Boobu ñëpp a ngi taxaw di ko seetaan, parce que ñun dañuy suivre say live, mais mënoon nañ laa déglu, mënoon nañ laa déglu, ndax yow say wax day guddee mais du mës a fanaan àll. Lépp loo fi wax nit teg na ci bëtam. Mais nag xam naa ne instant bi sa xol moo jeex, parce que tooñ nañ la ba tooñaale ñun. Mais Kali, comme que yow yaa mën a baal Samba, man gëm naa ne di nga baal ñoom Fallou. Man loolu man gëm naa ko. Mën ngaa mer mais doo jàpp dara. Ñu ngi lay ñaan nga jéggal ko ci xol bu sedd guy, ndax mën nga ko, mën nga ko de. Li nga yow def nii nekkul ci yow, gaaw ngaa mer mais doo jàpp. Kon baal ko te Yàlla rek tax nga kañatal ko.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Loolu laa amoon ci
Jërëjëf. Merci. Grand Laye, bismillah. Après ñu ñëw jàll sunu cas bi nag gars yi balaa muy guddi.
Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ci loo ne frère?
Di jox sa wàccuwaay, ça va?
Naka sedd bi dugg na de.
Waaw, ça va, gis nga de, yaa ma gën a xam, mais yaa ngi tranquille.
Ouais.
Waaw, c'est que bon Kali, xam nga affaire bi du question de soxor wala da nga iñaan wala da nga bon, affaire bi du loolu. Yow ku xam Kaliphone xam ne yow nit ku baax nga. Le problème en est que Fallou ay xaritam ñoo ko dugal, ñoo ko poussé, parce que moom jour mu génne woon kaso ba, on a bien compris que moom dafa sonnoon, xëy na amul woon temps, mais gisoo Fallou relation bu mu def, réaction bu mu def. Ay xaritam ñoo kaf téléphone mu ne ko non non non, Kali gi dafa feebar, ki dafa feebar, mënul wax quoi. Mais xoolal, Fallou may ñu sax benn 10 minutes, même benn 15 minutes sax may ñu ko, te loolu c'est anormal, c'est pas logique. Yow nag bu dee da ngaa baax sa baaxu bopp nga bëgg ko jàppale Kali, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Bu dee tamit aussi mën na dem si yeneen live tamit ñu ketal ko foofu xayrun. Mais Kali, gis nga nit tamit loo baax baax baax, fula da cee baax, fayda da cee baax, ndax juddu bu rëy, juddu bu rëy ndaya bàyyi, mais fula ak fayda borom. Fallou nag bu buggee kañ dara beneen live ñu defal ko kaña foofu. Ñu ñàkk ñu fayda, ah lii daf ñoo métti, ñu ñàkk ñu fayda. Bàyyi na seen affaire naa fekk ngeen fi nekkee. Fallou fii lañ ko woo mu bañ a ñëw, dem si télé yi ñu utiliser ko mu jeex, mu bëgg a ñëw fi de, bëgg a ñëw fi, bëgg fay taxamti ko, loolu du fa amee nag. Kaliphone, jërëjëf, merci.
Jaajëf, merci frère. Bakary, ñëwal.
Sal ngalam toro Burgere.
Si loo ne?
Pulo ñamata gàcce, pulo sotata gàcce, pulo ni kikiri ani pulo ni kakara. Ba sa xol bi ngir Yàlla rek nga ñëw nga koñet ko, yaa ma gën a xam. Yow da ngaa baax. Te da ngaa nuroo photo bi, da ngaa leer nañ. Xoolal, yaa ma gën a ba sa xol rek ngir Yàlla rek. Ba sa xol mu ñëw nga koñet ko, yaa ma gën a xam, nga am sa tiyaaba, ñëpp am tiyaaba. Du noonu.
Jërëjëf.
Maa ngi nii, maa ngi ci kanam, maa ngi ci suuf.
Merci. Sista Babel, bismillah.
Merci beaucoup.
Allo frère, naka mu ci loo nekk?
Siyaar siyaar siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
Avant tout damay ñëw rek di confirmer ci li Bamba mi nekkoon ci kaw doon wax. Xëy na peut-être ñu bari ci TikTok bi lañu gis genre sa communication ak ni ngay dunde ak doomu aadama et tout, mais ñun ñi nga xam ne xam nañ la lu jiitu TikTok di am. Et je me rappelle ba ma lay njëkk gis, c'était à Mbao, kër Abdou Karim Sall, mooy jour bi muy inauguré stade bu Mbao bi. Man ak yow ñu croisé këram ak soxu bébé. Pour assurer waa TikTok bi wan que ni yow si diñ gi ak si fulla gi nekkul que ni loo xam ne lu bees la si yow, genre dafa yàgg ci yow.
Je me rappelle bi nga taxawee bunu kër Abdou Karim Sall, videur yi, garde yi foofu noonu taxaw di la wax ni doo dugg, doo yéeg, affaire yooyu noonu. Nga taxaw ne leen man ñëw ma fi pour sama coobare bopp, damaa ñëw, daa am ku ma fi indi, damay def sama liggéey, bu ngeen bëggee ma dugg, bu ngeen bëggul xayroon. Bi nga demee ba wax ba wan leen ginnaaw, si lañ xam ne yow mii nii kat nitu valeur nga. Après si lañ la xëcc bàyyi la ngay yéeg, yow ak soxu bébé. Mu nekk benn geste boo xam ne def nga ko foofu noonu, man naw la si frappé, mu frappé ma torop. Comprendre nga? Kon sa diñ gi ñuy nga ñi di tudd nii ak sa fulla gi ak sa lii du tey, démb la. Ñun ñi nga xam ne xam nañ la démb, xam nañ ne carrément yow tu es sans façon, amoo moroom, tu es seul et unique, le meilleur de sa génération.
Jërëjëf.
Donc le message boobu noonu dama koy lancer pour yéen ñi may dégg, ngeen may mag sama frère bi ay kër te xam ne nitu valeur la.
Merci. Jërëjëf.
Beneen bi si des, cadre Fallou Fall bi ngay nekk di wax nii, comme li ñëpp wax rek, gis nga Kali dafa am loo xam ne dafa am solo, muy entourage bu baax ak ñoo xamante ni bii nii dañoo mën a communiquer.
Jërëjëf.
Gis nga, communication dafa baax ci doomu aadama. Tey Fallou xëy na peut-être ñi ko entouré ñoom ñoo nekk ñoo xamante ni xamuñu naka la ñuy waxee ak ñàkk xam tey jii nii fu ñu commencé ak fu ñu war a tàmbalee ak fu ñu war a daanalee ak fu ñu war a jeexalee. Xëy na peut-être loolu dafa réer ci ñoom, mais du woon yoon tey mu génn di dem si, comme ni nga ko waxee, di dem si ay télévision di fa toog, ñu naan ko nii ak naaw ak ne, te ñi ko invité dañuy am seen ay sponsor yoo xamante ni li ñuy sélectionné si ay millions bul xam ni mu toll. Fallou day ñëw ñu toog utiliser image am, utiliser voix am, mu wax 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 ba pare, ñooñu seen publicité daw ci télé bi, ñoom ñuy encaissé seen ay millions. Après Fallou dem ñibbi dans les mains vides. Moo tax ma ne la carrément dafa am yoo xamante ni bii ne xamuñu communication, xamuñu naka la ñu war a commencé ak fu ñu war a daaneel ak fu ñu war a jeexalee. Yow li ngay defal doomu aadama yi.
Man de man de maa njëkk yëkkati sama kàddu si Sénégal ba mu daj. Ma ne ko bul dem si benn télé, bul dem si benn site, dañ lay utiliser. Parce que jamono jooju télé boo dem des milliers de personnes la ñuy seetaan, donc y aura les sponsors, te sponsor bu dem ci télé million ak lu teg day fay.
Comme li ñëpp wax rek.
Te boo demoon ci télé bridel lañ la fay jox boisson ak bonbon zina nga ñibbi sa kër.
Comme li ñëpp wax rek. Mhm, mhm, mhm.
Amul sens, mais déglu luñ ma.
Comme li ñëpp wax rek, li nga ba nga koy wax du tey, démb la.
Waaw, donc nag mu ngi noonu, dañu dem ba ci biir nag di yónnee ay nit di ma woo naan Kaliphone na si jàpp, mais y a d'autres live kat.
Bi nga koy wax, bi nga koy wax, bi nga
Man dong nekk TikTok bi man gën a nañ def te Yàlla tax nañ jàppale Fall, mais man sama xol moom wax dëgg fa Yàlla je peux pas.
Ok.
Bi nga koy wax moom du tey, du tey, démb la, wax nga ko bu yàgg. Mooy li ma la wax rek, entourage entourage bu baax.
Boo koy dimbal ndimbal na say fekk loxoy borom. Waaw, jërëjëf.
Entourage bu baax dafa am solo. Ñàkk entourage bu baax rek moo tax mu demee nii, mais yow sa xol dafa rafet.
Merci beaucoup. Merci. Ndeysaan.
Mais saal ngaari lam tooro, yow dundal ba say may di baawaan, kontaan nañ ci yow.
Ndeysaan. Jàpp si déggal, c'est quoi ton compte? Waaw, ok, maa ngi lay yëgal. Merci beaucoup. Ok, SC maa ngi lay nuyu wala avocat la.
FC mag ji yow yaa FC mooy non FC mooy ñëw, mais dama koy ñaan mag ji na ma may rek, man duma yàgg léegi ma wàcc.
Avocat. Avocat, ñëwal, ñëwal vite fait rek, ñëwal.
Waa ziar naa la. Waa Kali, man dama lay ñaan li laay war a suuli jaamu Yàlla day mat.
Ok. Ok.
Julli nga fajar, julli tisbaar.
Mbay, bu dee sa compte bi mën nga ma wax ban la, ma jël la, parce que là tu me demandes pour ma jël la, xamatuma sa compte bi. Mbay, ah, xaritu Fall, wax ma sa compte bi ban la rek ma jël la, comme yaa ngi def demande. Ok, ñëwal avocat.
Kali, julli nga fajar, julli tisbaar, julli tàkkusaan, teg ci timis, matalal géegi.
Waaw.
Dama la koy ñaan rek li laay war a suuli. Gis nga Fàllu bu ko topp ci li ñu def nii, li ñu def nii ñaaw na trop wax dëgg Yàlla, ndax lépp fii la ñu fekk ba ci jour bi mu génnee noonu ba ñëw fii sa live guddi googu, lu mu gàtt gàtt am nga loo ko ketal ba ñu waxee ni dafa feebar nga dimbalee ko. Mais dama la koy ñaan rek li laay war a suuli. Kali, ci mission Yàlla nga nekk, bul yaakaar ne li ngay def nii neenum neen la, du neenum neen. Yàlla léeg-léeg day sant nit mission, rawatina jaamam. Man dama la koy ñaan li laay war a suuli rek, nga julli ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, sa xol bi féex, nga jéggal ko te dimbali ko, àggali rek sa mission. Mission bi Yàllaa la ko dénk, àggali ko rek te Yàlla tax. Man dama la koy ñaan rek li laay war a suuli.
D'accord.
Dimbali ko rek nga àggalil ko ko.
Merci. SC ñëwal.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Avocat, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma fekk ci live bi ñëpp, di nuyu ñuy tàppoteeg ñëpp. Di ñëw nag, xam naa ne su ma nekkee fii di répété waat li fi passé, defe naa lépp fii la commencé, mais dafa am loo xamante ni bu amee il faut que ñuy delloo si nit ñi. Kali, dafa am léegi sa xarit bu yëg am ay qualité lu mu wax ci yow. Li may wax rek, live fi bari na, Du fu nekk laa yéeg. Ni ma lay toppee ba yéeg sa live ba ci am fit di ci wax di imposé wu, du dara loolu jikko bi nga am, muy généreux bi nga am, baax, am yërmande, fonk nit koo xamante ni mi ngi nekk ci tolof tolof. Waaye dafa am tey loo xam ne Kali, il faut ñu waxtaanee ko, te ko waxul dëgg wax fen, te dëgg moo neex suñu borom. Mooy dafa am loo xam ni dafa neexul ci xol. Gis nga, yaa baax, yaa baax, neex na torop, waaye reconnaissance da cay baax. Gis nga Kali, li tax nga ni heure boo waxee sa wax day dellu si waat, parce que say wax fi nga koy jëlee mooy da nga dëggu, da nga sincère te doo tricher. Te ñi mel ni yow bariwuñ Sénégal. Sénégal nee naa la, àdduna sax laay wax, ki dëggu dëgg day am problème. Te nit ñi dañu war di fàtte ni kóllëre dafa baax ci nit. Reconnaître une personne bu la dimbali dafa baax ci nit. Te doomu aadama bu mettee dëgg, ki la njëkk fekk si jox ko loxo ngir ëllëg lu mel nii bañ laa dal. Parce que Kali fii muy toog nii amul kenn ko fi daggal salaire. Xam nga ban salaire lañ ko daggal ñun ñii? Amel ko àq, amel ko njabootam. Kali dem na ba tey ci live bii la toog digganteem ak jabaram yàq ko fi ngir lan? Ngir bégal doomu aadama yi, ngir sonn ci doomu aadama yi. Kon ngal la sama waxu démb mooy sama waxu tey. Delloo si leen seen xel, ngeen am kóllëre, ndax alalu àdduna damay cibb fii, damay wut fii, damay xeeb fii, damay wut fee, ëllëg lii la lay indil. Te ku dul fàtte démb, ku dul fàttaliku démb, lu la dal ci pénc yaa ko teg sa bopp. Kali kenn amul fayam ci àdduna, parce que nit la koo xam ni dafa toog toog boo xam ni tey bu ko neexoon mu tëddi. Kali bi mu commencé jël ay publicité yàggul, te xëy na bu koy def sax nit ñee ko ci sonal, waaye du woon lu mu bëgg. Dafa toog toogaay boo xam ni dama ne nit ki bu ko jugé ci lim la wan, jugé ko ci xolam ak yërmandeem, te loolu dafa raar, dafa metti. Nit di am problème nga di ci taxaw, soo paree ñu di la saaga, bu ëllëgee ñu ñëw ne la na la baal àq, baal ko àq. Tey jii Fallou, man Fallou duma ko wax dara, ndax Fallou ku ne xam na ni xale la boo xam ne dafa ñëw ñu perturber vie am, tëj ko ci kaso 5 ans mu génn. Kon entourage am boobu nga xam ne keroog bi mu méttee dëgg fi ngeen njëkkoon ñëw, defe naa feneen fu ngeen mënti woo foofu ngeen waroon njëkk taxaw delloo ko ku njukkal, waxal ko mu amoon yéene nag ci jour boobu defal leen teraanga. Kon dee leen fàttaliku am kóllëre, am reconnaissant te di ko def, parce que yéen a jël seen ay vidéo lancé ko ci àdduna. Tey loo leen am ci Fallou rek ci ginnaaw Kali la. Kali nag ma wax la benn affaire, dañoo toll ci jamono joo xam ne defkatu yu baax yépp duñu am jërëjëf, waaye nañu wut jërëjëfu Yàlla. Billaahi wallaahi taala, man mii di wax ak yow tey, bu ma la joxoon benn ne la may ma tey ma live nga demandé ma fu ma jaar ak doomu aadama yi, su ma la ko waxee nga ne ma yaay jàmbaar, yaa baax, yaa mën a dimbali nit. Ñi ma dal di dimbali, ñi ma sonn ci ñoom di leen dimbali, ñëpp ñëpp paako ginnaaw lañ ma jam. Waaye heure bu ma gëstoo rek xam ne man sama xol bii Yàlla daf ma sàq pour ma baax, ma continuer di baax. Sa xol nag.
D'accord, RC dinañ ñëwaat parce que dafa am ku def demande, mooy Mbay.
Mënu laa Waaw.
Mbay boo ko déggee mooy ki ñu naan xaritu Fallou.
Waaw. Waaw.
Moo doon doxal lépp Fallou.
Waaw. Waaw.
Xëy na am na lu mu bëgg wax, ñu jox ko nopp parce que am na ñu fi fekk sax, mais nañ ko baal ñu déglu Mbay.
Ñu déglu ko, waaw, mais bu ko waaw. Waaw, mais nañ ko bàyyi mu wax ba pare.
Ok Mbay, mën nga ubbi sa micro ñu xam lan moo la andi, bismillah. Allo, dégg ñu la bu baax de, bu dee da nga am écouteur wala loolu.
Maa lay jaar.
Bismillah, dooli ziar.
Allo.
Waaw fa Mbay, ñu ngi lay ziar waa.
Yaa ngi baa yaa ngi am jàmm, lépp taw
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ma ne wax dëgg Yàlla, dañ maa woo léegi léegi téléphone di ma wax live, mais man dañ ma expliqué, ñu ne ma dugal ci live Kaliphone, parce que nit ñi ñi ngi wax ne Kaliphone mi ngi wax ne dafa am ku ko woo di wax ak moom ne ko carrément kat Fallou dafa soxla xaalis, dafa bëgg xawma live ak yow. Man daal comprendre ma, moo tax ma bëgg man nga expliqué ma ba ma xam lan mooy réellement, lan mooy wax ji, pour ma mën a dugg carrément indi si ay leeral.
Parce que yaakaar naa ne Fallou dara jotu ko. Fallou pattul, laagowul, ay bëtam muuruwul ba muy wër di yalwaan wala muy laaj kenn xaalis. Amul kenn kuñ mës a taxaw ñaan ko fukki dërëm. Affaire Fallou ba mu amee ba léegi dañoo ñëw nekk ci benn affaire, ñu ñëw première live ñu def ko ak yow. Yaa ngi comprendre? Première live ñu ñëw def ko ak yow. Te yaakaar naa ne tamit ñoom ñii di wax, ku xamul ku nekk dinañ la xamal. Parce que Fallou dafa génn kaso mercredi 27 août la Fallou génn kaso. Après ñu ñëw sa live yow jeudi xaw ma vendredi si guddi lañ def live ak yow. Yaa ngi dégg? Fallou ñëw yëg sa live, man ma yeggale live bi parce que boobu Fallou santé may ko muy nekk ci lii wala yenn yi di am. Yaa ngi comprendre? Ñun bu nekkoon xaalis kase kase kase, kon biir émission Bijou Ngoné 2STV duñ ko annulé. Bu nekkoon xaalis kase kase kase, foofu la ñuy dem toog ci émission Bijou Ngoné boobu dem, parce que foofu bëri na lu nga xamante ni Fallou mënoon na ko fa jëlee.
Comme lan? Bu ngeen demoon émission Bijou Ngoné, lu ngeen fa naroon jële?
Non, man xaw ma.
Ah déet, xam nga kay. Non, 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 man xaw ma du tontu bi. Yow yaa ne bu ñu demoon si émission Bijou Ngoné, lu ne mën nañ ko fa jële. Ban télé ngay dem nga jële fa dara? Télé bu Sénégal nga mës nga fa ñëw jox la enveloppe?
Amul.
Ah waaw, léegi nga ne bu ñu fa demoon mën nañ fa jëlee lu ne. Yow man nga wax de, man dem naa 2STV. Youssou Ndour dem na 2S. Ah, 2S nga dem nga jëlee fa dara.
Waa léegi da may déglu.
Frère, génnal si loolu.
Waaw, da may déglu. Du ma génn si loolu de. Xam nga la moo tax?
Waaw.
Parce que tey jii nii bëri na ay nit yoo xamante ne pare woon nañ pour jàppale Fallou, mais fan lañ ko doon defee? Ku si digg média pour ñëpp gis leen. Bëri na ñoo xamante ne ci émission Bijou Ngoné boobu noonu lañ bëggoon taxaw pour jàppale Fallou, pour jox ko liñ ko mën a jox. Bëri na, am naa si ay écho yu bëri. Am na ñoo xamante ni avant émission bi ci vendredi bi, man ak ñoom wax nañ téléphone ba ñoom ñu préparé, ba nit ki wax ne ma carrément kat pare na lii ak lii ak lii pour émission Bijou Ngoné bi, bu ñëw mu ñëw indi ko fa pour jox ko Fallou. Yaa ngi dégg? Maa ngi dégg am na kuy bind léegi ne Bijou moo annulé émission bi. Ñun ñoo annulé émission bi, mais du Bijou moo annulé émission bi, ñun ñoo ko annulé parce que Fallou santé moo ko mayu. Man sama problème mooy amul benn nit bu Fallou mës a taxawal wala ñun ñu taxaw ak moom ñaan ko 100 francs pour Fallou. Yow ba Waaw, taxawal.
Loolu kañ la tey xanaa? Non, boo taxawee ne amul benn nit buñ mës a ñaan 100 francs te ngeen yàgg ñëw ci panel ne dimbali leen ñu pour ñu mën a dimbali Fallou, jëlal ko avocat, dimbali leen ñu. Ay yow, bul wax loolu sëñ bi.
Waaw, léegi déglu.
Non, bul wax loolu.
Baal ma, mais yaa ngi yàqal Fallou.
Bul wax loolu. Gis nga li nga communiqué nii, bul wax loolu. Ba ngeen soxlaa sénégalais yi, da ngeen doon wër panel sur panel dina dimbali leen ñu pour lu ñu jël avocat. C'était pas pour ay ñaan, pour nit ñi dimbale. Tey nga mën a taxaw ne mosuñu ñaan. Waaw, génn ci loolu, bul waxee noonu frère.
Waa léegi déglu ma ñëw.
Waaw.
Waaw kay, xam nga da ngaa wax. Ñu dama man li ma wax ba léegi ci laay taxaw. Xam nga la ma doon wax la lool.
Ñëwal.
Bañ yëg live carrément, yow yaa ni carrément kat Fallou mii jar na jàppale pour ñu wutal ko ay avocat. Nga ni carrément sénégalais yéen ñëpp maa ngi leen woo ngeen ñëw jàppale Fallou parce que lii ñu ko def nii métti na. Yaa ngi dégg? Mais engagement ñun, muy man muy ummi, kenn yëkkati làmminam ne carrément kat diw sangam nañu may sangam, est-ce que mës na am? Nit mosu koo dégg. Man fu ma ko waxee, man mbay amul kenn mënu koo génne, wala bu dee am na émission yi ñu fi defa jaar yëpp mi ngi fi. Mais man lu ñu ñun lu ñu jaaxal carrément.
Léegi dooguma la foofu, tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Wool ummi, nga ne ko ndax woowuma ne ma Kaliphone dimbali ñu nga def faral ñu live pour sénégalais yi mën ñu jàppale pour ñu am lu ñu jëlee avocat, parce que suñu loxo jotul suñu ginnaaw. Waaw sëñ bi, génn ci li nga ne. Ummi wax ma loolu ci biir plein live, ummi ci boppam bu doon ay yow bul andi werante yow tamit, loolu kenn du ko wax.
Xam nga
Non, loolu kenn du ko wax. Bu doon amoon ngeen lu ngeen jëlee avocat, bu ñu ñëwoon fii ne dañuy def cagnotte, da ngeen di taxaw ne soxlawuñu cagnotte, lu ñu soxla rek mooy autorité yi comprendre ne jàpp nañ Fàllu. Ñun alhamdulilah rabbil alamin am nañu kees bu am 1 milliard. Sëñ bi, bañ leen laajee seen numéro Wave, yéen a joxe seen numéro Wave. Kon bul taxaw fii tey naan way mësuñu ñaan. Ku mësut a ñaan, buñ ko laajee numéro Wave du joxe numéro. Day ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, mais on demande pas de Wave, on demande que des prières. Ay génnal si li nga ne, bul dugg foofu, bul dugg foofu, foofu baaxul.
Non, man Waaw, déglu rek, déglu rek.
Non, foofu baaxul, foofu baaxul.
Man la ma jaaxal carrément.
Waaw.
Yow dama dégg ñu ne yow da nga ne.
Waaw.
Dañ la woo ne la Fallou dafa sonn.
Dama la ni ma répété la ko, bu dee dañ la wax man ndeyu mbili bi ma jaaral la si digg bi.
Dafa soxla. Waaw.
Gel bi nekk Feeling Dakar, tudd nañ fi sànq turam, Ngóone.
Waaw.
Audio yi ñu ngi fi. Ngóone bu mënoon yëg na yëg seede ma.
Waaw.
Ngóone moo ma contacté, woo ma, ma yeewu gis ay appel en absence. Ma ne ko sista, dama doon nelaw, raté naa say appel. Mu audio ma, mu ne ma dama bëggoon nga invité Fallou Ngoon nga mën ko jàppale pour defal ko cagnotte.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko loolu du lu muy mën parce que lii ak lii ak lii avertiroon naa leen.
Mhm. Mhm.
Mu ne ma non, kii wala moom rek, man dinaa woo Mbay, woo Fallou pour ñoom ngoon nañ la woo. Ma ne ko déedéet.
Mhm.
Ok, démb mère Soda en plein live, maa ngi fi toogoon di fecc, ay nit di ma woo, ma leen di coupé, xaw ma sax moom la. Ma jékki-jékki ma def ko haut-parleur pour xool ndax beneen jeune la, pour ne ko loo may wooye. Mu ne ma man la mère Soda, yaay Fallou.
Mhm.
Ma ne ko mère, dinaa la waat, mais woo ma ko. Mais si guddi si nii sama xarit bu ma jege moo ma contacté ne ummi di sëru Fallou, moo ko Fallou ñoo bokk ndey ak baay, moo ko contacté ne ko neel Kaliphone nañu defaral live pour ñu jàppale Fallou, il est dans le besoin.
Mhm. Mhm.
Kon bu dee yow waxoo ko, mën na nekk dëgg la, mais ummi nga xam ne moo bokk ak Fallou ndey ak baay, kooku moo wax sama xarit bi, te mën naa woo léegi sama xarit bi mu dugg fii mu confirmer. Sama xarit bi du fen loolu, te ummi sañul toog ci panel weddi parce que sama xarit bi am na ay preuve am.
Waaw, léegi xam nga loolu tey ji ummi bu ko waxee kooku, loolu yaakaar naa kon ummi la engagé ak kooku.
Waaw.
Yaa ngi dégg loolu.
Lu tax muy engagé ummi kooku? Xanaa ummi bu doon day ñaan day ne man ummi baal leen ma ngeen jàppale ma.
Du ma wax sax kooku, loolu kon ummi la engagé parce que ummi moom moo ko wax loolu, mais nekkul.
Léegi yow da nga bëgg gën a jël ummi bi bokk ak Fallou ndey ak baay, nga bëgg ko dégager ay responsabilité que yow rek soi-disant xarit.
Waa dégg ma ñëw, dégg ma lu ma waa Waa déglu ma wax la.
Sama waay, ni ngay communiquer baaxul.
Waa déglu ma wax la benn affaire.
Ummi noo xaara, ummi ak Fallou ñoo bokk ndey ak baay. Même bu dee combat bi sonnoon nga si, mais tey jii ummi moo gis raqam lu muy dund, moo xam moom famille bi lu ñuy dund.
Waaw.
Yow xarit nga, peut-être sa libération Fallou rek moo la yitteloon. Fallou libéré nañ ko, jamono ji mu ngi toog jàpp njàmburam, mais magam bu mbokk ak ndey ak baay di jigéen xam na raqam war na ami soxna, raqam war na am dëkkuwaay bu baax.
Waaw.
Comme yow xarit kese nga, mën nga ko sax fiis kaay tëdd ci pantre bi mu tëdd, heure añ jot ngeen dugg seen gaale ngeen lekk mbaxal comme booy banlieue yëpp. Mais magam bu mbokk ak ndey ak baay moo xam ne lii doxul, mu bëgg woote ndimbal pour ñuy jàppale pour raqam am si lu mu téye. Du dëgg?
Waaw, léegi yow dégg naa fi nga waxee.
Waaw.
Yow ba nga waxee concernant kan ku bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, mais ummi moom su fekkee moom moo wax loolu, loolu nekkul Fallou moo ko wax loolu.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, parce que man avant maa yegg ci Fallou si live bi, man ak Fallou dañoo déggante téléphone.
Waaw.
Fallou fii, man maa ngi suñu kër.
Waaw.
Kaliphone, c'est fini, Fallou soxlaatul. Sëñ bi may ma kii, may la maa nekkoon ci parole.
Carrément. Non, taxawal.
Kali, Kali baal ma tuuti rek, Kali baal ma tuuti, Kali ngir Yàlla may ma tuuti rek. Mbay na nga def?
Loolu moom moo génn loolu carrément nekkul ay kàddu yoo xamante ni moom moo ko wax loo.
Mbay. Waa Mbay na nga def? Waa Mbay. Mbay. Mbay na nga def?
Waaw yaay booy, maa lay dégg. Maa lay dégg, waaw.
Mbay nga baal ma de. Gis nga àdduna loo gis rek communication daf cee baax. Nga baal ma, bi nga njëkkee dugg, képp ku la dugg déglu tey rek regretté na lu bari. Gis nga àdduna, mën ngaa bëgg sa nit, mën ngaa defaral sa nit, mais léeg-léeg nga communiquer sa nit yàq ko. Gis nga sa wax bi nga wax nii tey, wax la joo xam ne ku ko dégg du la ci naw. Nga baal ma, ndaxte boo taxawee ne Fallou waxu ko, gis nga Fallou ba ko sëram di ñaanal ak di waxtaan ak nit ñi, boobu taluñu woon Fallou di ko def, te nit ñi biñ koy def dégluñu si woon kàddu Fallou. Kon yow boo yéegee fii tey nga taxaw nga ne Fallou soxlawul woon xaalisu nit ñi, diw la engagé, di la engagé.
Non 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 non, waxuma la Fall soxla wala xaalis nit ñi de, barki léegi waxuma la.
Man pour man waa déglu ma rek, waa may ma après nga wax. Pour man loolu du sa cër. Gis nga yow même bu fekkee dañ la yee ci nelaw, déglu ma rek, bu fekkee dañ la yee ci nelaw ne la déglu ma rek, ne la Kali nee na lii wala Kali nee na laa, pour man boo yéegee doo fi werante, doo fi indi téesante, doo fi indi jottante ay wax.
Soo doo noppi te nga déglu, s'il te plaît.
Xam nga looy def? Fexe ba tey ñu positionné wu pour xool nu ñuy jàppalee Kali.
Waa léegi xaaral, mère Soda mu ngi ci ligne bi. Tëj leen seen micro s'il vous plaît.
Waaw kañ, mais du nii ngay defee parce que lii day indi werante ak téesante ak nga yàqal kii.
Non non, lii du gis nga Kali,
Mère Soda, ñu ngi lay déglu.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
dëgg moo neex.
May leen ma tuuti, tëj leen seen micro. Mère Soda, mère, wàññil foofu téléphone bi s'il vous plaît.
Waaw. Waaw.
Wàññil foofu téléphone bi wala nga coupé ko, nga pose foofu téléphone bi s'il vous plaît pour dégg bi leer. Ñu ngi lay déglu, loo bëgg a wax?
Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay fay, mère.
Man lii lépp ngeen wax, man amul lu ma ci yëg, amul lu ma ci dégg, amul lu ma ci naane ndox. Xam nga man lan laa la doon doyee? Man dama toog nit ñi nga jàppale ma, ma yuuxoo Man yow laa njëkk a dégg, dégg mësuma dégg kenn, dégguma woon kenn. Te wax naa ko fu ne, taxaw naa ci média fu ne, ne leen keroog ba ma sonnee yuuxu Kaliphone laa njëkk a dégg. Moo ma njëkk a jàppale, moo njëkk a wesaare samay bagage ba ñépp yëg ko, ba ñépp jàpp ci. Loolu yaakaar naa booy na say nopp fu ne taxaw naa ko wax ko fa. Ma toog instant ma ne man comme que nit ñi dañ ma jàppale woon ci di ma jooyle. Mais pour problème mu xaalis ak problème mu lii ñuy def kañot xaw ma man yooyu sax Yàlla muy seede jaamam xam seede na ne man xaw ma ci yooyu dara. Léegi ma ne comme que man damaa àndoon ak Kaliphone mu jàppale ma, waxal ma ba àdduna yëg ma, àdduna dégg ma, ñépp ñëw jàppale ma. Te loolu yaakaar naa dooru ma koy wax fu ne, taxaw naa ko wax ko fu ne, dégg nga ko yaa sooda wax ko. Ma ne comme que jigéen ñi dañ maa jàppale woon, yëf yi jeex na, dégguma dara, man damay woo jigéen ñi ma jàppale woon ak sama doom yi ma jàppale woon, classe ak Kaliphone gi jàpp ñoom Ahmed Aïdara jàpp consort googu, ma tëgg sama bés boo xam ne bii damay woo ñëpp pour sant leen, gërëm leen, sargal leen, fastanteeg ñoom kóllëre, ndax àddina jeexu te ëllëg kenn xamul nu muy demee.
Mère, doguma la, doguma la. Man am na ku ma bind message, am na ku ma bind di ma yëgal yow sa bopp pour nga gis Fallou problème la.
May ba waaw.
Xaw ma dëgg la wala du dëgg, xëy na sax du sujet bi, mais man je comprends rien. Lan moo xew ci diggante bi?
Déedéet, Fallou man maa ngi koy gis sax.
Waaw.
Mais man yii ñu def nii day loo xam ne man mag laa te miinu ma ko, mësuma ko def, xaw ma ko, moo tax defuma ko, dugguma ci. Mais man du ma la fàtte. Ma ne sama benn xarit damaa bëgg numéro Kaliphone laa bëgg, awma ko, damay wër ku ma ko jox ba dem ci mbay moom moo yëkkati numéro bi jox ma. Ma ne leen damay woo Kaliphone ci laay fam wala ma woo ko téléphone, yëgal ko bés bi, xamal ko ne ko bés bi kenn jiitu ko ci barke yonent bi ak Yàlla bu ma fanaan. Man loolu rek daa la doon doyee. Xamal la ne rek man lebal gag ma lebaloon ba léegi fàttewuma ko.
D'accord.
Mag laa nag, li ñuy dox ak li ñuy wax man xawuma ko, mais man sama xel du génn ci yow, barke yonent ba ca Medina.
D'accord. Jërëjëf.
Man loolu rek daa la doon doyee.
Jërëjëf. Jërëjëf maman.
Yëgal la bés bi may sante nit ñi ak di leen gërëme, di la xamal ne yaay première, yaay deuxième, yaay njëkk, yaay mujj. Wallahi man lii laa la doon doyee, barke yonent ba ca Medina, doyewuma la waat ndax xaw ma ci dara.
Waaw. Léegi man maire bi bu ngeen ko dégloo, man néew moom maire bi wax nañ sax téléphone. Dama ne démb woote na, ma jékki-jékki ma ne ko maire yow la kan, mu ne man la kii, ma ne ko baal ma dinaa la waat, mais oh mu ngi oh là là, da ngay baal beneen téléphone bi nekk sa wet day def écho bu metti.
Waaw, waaye woowaat.
Man sama wax dafa leer, dama ne ngoone bi nekk Feeling Dakar moom laa tudd turam, ne moo ma woo keroog di ma naan jàppale ñu Fàll, ma wax ko li ma koy wax. Ma ne démb si guddi toog naa fii di live, ay nit di ma woo, ma leen di coupé, am ku ma woo dernière personne, ma jékki-jékki ne kii kan la, ma def haut-parleur, mu ne la man la mère Soda yaay Fàllu. Ma ne ko mère dinaa la waat, mais déggantewul, sama wax day leer. Ba tey jii ki ma ne nee na ummi woo na ko, tungo ne du teew ñuy nataal. Kaay ma jaay la, du xale. Kaay ma jaay la, ubbi sa micro. Kaay ma jaay la, ubbi sa micro.
Power off.
Waaw, kaay ma jaay la, ñu ngi lay déglu.
Tonton Kali, naka mu?
Waaw, ñu ngi kóol. Waaw.
Ça va, xam naa nag sama réseau bi du normal.
Waaw.
Sama réseau bi du normal parce que dama nekk hôpital.
Mhm.
Oumy tey man la dégganteel parce que daf ma woo ne ma naa ko jàppale pour que mu déggoo ak yow parce que dañ la soxla pour kaawu Fallou. Boobu maa ngi gont si, ma ne ko dama jàpp, su ma yeggee hôpital dinaa la rappeler. Oumy en chair et en os moom moo ma woo. Beneen bi ci topp, avant woote tey bii, Oumy man ak moom wax nañ fi téléphone bi Fallou génnee, mu xamal ma ne carrément que dañuy ñëw fii ci yow pour nga defal leen cagnotte, wax ak ñoom. Entre temps laa ko gis Fallou dem ci biisu ngóone, dem ci ne day dem si Pape Cheikh, ma déggante waat ak Oumy, mu ne moom yëgul tinul, lépp mbay moo nekk di diriger Fallou. Ma ne ko en sëgam loolu la, mu ne ah, ma ne ko baax na. Moo tax tey bi ma woowee wax ma ko Fallou, ma ne ko dama jàpp, naru ma ko woon a rappelé waat sax nag parce que sànq ba tey maa ngi koy rappelé mais jëlul. Mais moom moo woote fii, ay magum jëma fi nekk. Mbay fii kenn doful bay toog fii di fenal Fallou. Ngóone du woo tontoo Kali di fenal Fallou, man mii duma woo tontoo Kali di ko naan pour mu jàppale Fallou te ummi wootewul, keneen ak keneen tamit du woo tontoo Kali. Yow si jëmmu boppam yaa war a libéré Fallou, bàyyi ko ak ay mbokkam, nit ñi mën ko jàppale parce que bëgg nga ko, sa xarit la, mais mënoo ko jàppale, mënaloo ko lépp. Bàyyil kii nit ñi jàppale ko te Yàlla rek tax. Mais xarit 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 nga accaparé nit ki ay mbokkam
Non, sa façon de parler, sa façon de parler léegi léegi sax laisse tomber.
Yow da nga ingrat.
Bu dee mën nga jox Fallou liggéey, wanal sénégalais yi que jox nga Fallou liggéey.
Yow war nga taxaw fii naan ay
Bu dee mën nga financer Fallou, wanal sénégalais ne financer nga Fallou.
Xarit nag benn instant dafa am fu muy yem. Xarit dafa am fu muy yem. Mais di nga def lu rafet ba dem ba ci biir nga yàq ko.
Daa xarit dangay ànd ak moom sax mu teg la bët. Xarit moom dangay ànd ak moom sax mu teg la bët. Kii dafa teg
Waaw, léegi maire bi mu ngi doon woote waat, xaar ma waat ko. Maire, da ngay pousse téléphone bi ñu live, s'il vous plaît. Waaw kay, waaw, xaar ñu waat maire bi. Waaw, mu ngi may woo depuis sànq, ñu déglu ko. Waaw, après ñu ñëw ñu jàll si leneen. Ok, mu ngi sonné, donc xëy na dina ma waat. Ok.
Sama patron, xaaral ma ubbi sama micro. Daanuma def Sama patron, daanuma def lii, mais tey man dama am lu ma metti.
Ndeya, vite fait, vite fait.
Gis nga juddu gu rëy ci ndey ak baay, waaye ful ak fayda boo xoom. Kii lu mu fi wax yëpp, un daf ñu manqué de respect, ñun ñii nga xamante ne ñooy sa followers ak ñoo xamante ne dañoo yor seen connexion nekk fii. Bi mu yéegee, première chose bu muy def mooy nekk fii di saqami, kenn xamul lu muy lekk. Benn ñaar moom, non putain, en fait le gars il est méchant en fait. Kii nu muy waxee wax nit ku soxor. En fait, il faut qu'on se dise la vérité, il est trop méchant. Comme ni nga ko waxee sànq nii, moom bu fekkee ne dafa am liggéey bu muy jox Fallou, wala bu fekkee ne salaire dafa am bu muy proposer Fallou, na ko ko proposer. Mais très franchement, il a été désagréable. Mais dafa am yoo xamante ne loolu dafa rafetul. Mais Kaliphone, ñun tey ñun nga xamante ne ñun dañ laa sopp topp fii, dañuy toog fii di seetaan say la ba 4 heures du matin, 6 heures du matin. Il faut aussi qu'on se dise la vérité. Ñoom moom nee na moom comment dirais-je, Fallou nee na soxlawul ndimbal. Kooku xaw ma ñaanul kenn, xaw ma lan ak lan, ndax lu mu fi wax yëpp man mënuma ko répéter. Kon wuy ma, man jàpp naa nañu jàll ci leneen. Fallou soxlawul ndimbal, nañu waxante dëgg. Bu fekkee ne Fallou soxla fii, duñ fi nekk Kaliphone di la ñaan naan la noo baal ko ay fii la xarit, non, duñ ko def.
Non, xam nga moom mi mbay bu diggee fii di won nit ñi ne ñun mosuñu ñaan kenn, loolu tey nga koy wax.
Il est insolent.
Parce que ba ngeen di woote ne amuñu sax lu ñu jëlee avocat, loolu comme tey suba si man wax dëgg fa Yàlla du wax nag may andi wax du lii ngeen war a fay sénégalais que ñun mosuñu ñaan kenn. Yéen a taal seen panel, yéen a ñu déedéet, yéen a soxla woon ñëw si sénégalais.
Kaliphone, attention de, xarit bi moo wax de, Fallou waxul ba tey.
Moom laay wax nii, dégg ko ma ne la mbay ni mu communiqué, man waxuma Fàllu ba léegi, waxuma magu Fàllu ummi du toog ne Kaliphone ñaanuñu leen. Wax nag mooy andi wax ni mu waxee noonu laa ko tontoo aussi. Ñun ñëpp ay sénégalais la. Munoo toogoon démb nekk dans le besoin, amoon sax li nga jëlee taxi, nga ñëw fii ñu jooy devant tous les sénégalais ne jàppale leen ñi pour lu ñu jëlee avocat ba ci ravitaillement kër gi lu ñu lekk. Ummee ngi fii, du ma bàyyi ma fen, dafa ne lu ñu lekk sax problème la woon, kër jàmbur lañ ko fan. Bu ngeen fàttale ko live la, gars yi commencé yónnee ba ummi plafonné, ñu joxaat beneen numéro. Donc tey doo ñëw dinaan ñun mosuñu ñaan benn sénégalais. Bu dee mosuleen woon ñaan benn sénégalais, munoo woon leen ñëw ci panel yi ñu ne leen acca cagnotte, ngeen di joxe ay numéro Wave.
Patron, dama jox définition jàppale.
Non, amul solo.
Définition jàppale laa bëgg ba dama ko définiral jàppale.
Ok, léegi ñun on va passer sur autre chose.
Waa Kali.
Merci beaucoup.
Kali. Kali. Kali, doguma la.
Merci Ndeya. Waaw.
Kali, dama ci sànni dara rek. Lii nag ngay dugg nga gis nii nag mooy jikko sénégalais. Gis nga nit bu demee ba mu doon gaynde ci kanamu sénégalais, wala nga bon, wala nga changé sa attitude rek, parce que nii lañ lay def. Def lu baax nag, dama bëgg ngeen koy reconnaître, di ko di jàppale ki leen di defal lu baax. Parce que yow keroog, yow mbay bi ngay dugg ci live bi boobu Fallou génnul, du wax yi nga fi waxoon. Yéen da ngeen di décourager nit, parce que fii ñiy jël seen poche yi di ko jox, di ko joxe ci biir live Kali bii, du question dañ koo am wala dañ koo mën, dañ koy def te Yàlla tax. Parce que ku déglu sénégalais doo ko defar dara, ndax sénégalais ak ñi ma ko sañ a wax.
RC, ñu déglu maire bi, waaw.
Man la maire bi.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi lay déglu. Waaw, man la maire Soda. Man la maire Soda. Man dama lay leeralal rek ne man mbir yi man xawma ci dara li ngeen di wax, ndax Yàlla xam na ne jàpp ma ci dara, xawma ci dara. Man li ma xam mooy sonnoon naa daal ñëw ci yow nga jàppale ma. Te man asgor laa xam ne bu ma laa doon soo xam ne soo ma xasee ba jàppale dootuma la fàtte illaa yow mi diini. Man loolu moo ma booleeg yow, loolu moo ma lënkale yow, loolu moo ma taqale ak yow, duma la fàtte. Moo tax tey bi ma ne jigéen ñi ma doon jàppale dama leen di woo, sant leen, gërëm leen, saafonteeg ñoom, fastanteeg ñoom kóllëre. Ma ne bala ma koo def damay woo Kalison ak nu ma mën a fexee ba dégganteeg moom, ma dégganteeg moom, yëgal ko ko, wax ko ne ko man mooy sama premier, mooy sama deuxième. Ba ma gisul kenn, xaw ma fu ma jëm, ci moom la sama xel dem, ma dem ci moom. Kon duma ko fàtte mukk. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Man loolu moo taxoon ma woo la. Mais wax dëgg Yàlla xam na ne lii xaw ma ci dara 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 dara. Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Lii lépp maa ngi koy door a dégg tey, Yàlla xam na ko, xawma ci dara. Man dama la woon rek pour sant la, gërëm la, ñaanal la Yàlla barkeel la, barkeel sa liggéey.
D'accord. Jërëjëf. Jërëjëf maman.
Waaw, man
Merci beaucoup. Jërëjëf, merci.
jërëjëf.
Yaa ubbi sa micro vite fait, après Tom ñëw. Kaay ma jàll bu dee am na si bëgg doole après seen papa ak yooyu ñu jàll si leneen. Ok.
Kali, maa ngi nuyu ñëpp, di la wax ne en tout cas xarit moom da nga ànd ak moom mu teg la bët, wax fa dëgg neex Yàlla. Daa mel ni daal Fallou sax ba mu génne ci kaso ba ba tey dafa jaxasoo, wax fa dëgg neex Yàlla, jàppale ko rek te Yàlla tax. Te magam tamit bu ko neexee sax mu woo la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay te ay jirim lañ, yaay dundatul. Yaa ngi dégg, te lépp léppay Fallou fii la ñu fekk ci sa internet bii la la fekk. Donc xarit di nga ànd ak moom mu teg la bët, voilà nii la kaa bi tëddee. Mais bul mere Fallou, bul ko jàppal dara, magam am na droit woo leen. Yaa ngi dégg, expliquer nga dimbale rakkam, xëy na mu nekk ci am ay scooter am wala am ay frigo am, yaa ngi dégg, nekk ci boppam wala mu nekk ci logement am. Fallou veer yi muy takk rek boo gisee xam dafa jaxasoo ba tey, bu ko toppee jikkoom baal ko te Yàlla rek tax, wax fa dëgg neex Yàlla. Waa kay, te xarit sa xarit Fallou bi do correct, kii correctul de déjà rek yaa ngi lekk ci biir live bi, loolu c'est pas normal. Waaw kay, wasalaam.
D'accord, merci beaucoup. Tom ñëwal, après ñu ñëw jàll sunu débat bu ñu gën a intéressé aussi.
Waaw. Kali, maa ngi lay siyaar bu wér. Gëj nañoo déggante.
Bismillah.
Xam nga nag man Fallou dama ci defoon benn vidéo, te keroog bi ma gisee sa live dama nekk ci live ba mu jeex, lépp suivre naa ko, ma def ci vidéo, fekk am benn jaaykatu diw, bëgg ma tudd tur, mu ni Fallou bu génnee dinaa ko yóbbu Europe, naa ko def nii, ma def vidéo ni day fen, waxul dëgg. Keroog bi Fallou génnee, bëggoon naa def benn vidéo pour nañu jàppale Fallou mii, pour Kali nang ko gën a taxawu, gën koo jàppale. Mais bi ma gisee Fallou fii ñu bëgg koo wane ci caméra bi mu bañ, ñu naan dafa feebar. Gis nga nit dem na guerre sax ñëw toog ci plateau, nit dem génn na kaso léegi def ci kaso bi 10 ans, génn kaso ñëw toog ci plateau. Kon Fallou bu defee loolu dama jàpp ne entourage am la, mais nag yooyu yëpp mu def boppam rek la ko def. Ndax maa ngi dégg Kali nga naan ko yow soo demee ci télé yi liñ la mënal fii mënaluñ la ko, ndax fii yaakaar naa ne boo génnee ci kaso bi fii la démarré. Ñun ñoo fi nekkoon doon sonn di ci defi vidéo, di wax ay live, di dugg fu ne ñu dugg fa ngir Yàlla si jëmm ji. Kali ku la laal daf may laal, man ba daaw dama seetaan beneen live, ku ma gis ci live Kali nga may gis. Loolu nag maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ni Fallou na gore te xam ni yow soxla woo dërëmam, da nga ko doon jàppal te Yàlla tax. Man nag li ma lay conseil mooy bu la kenn yab, parce que mbir mi amoo ci dara, buñ ci yàq sa der, buñ ci teg ci leen. Soo toogee sa conscience tranquille xam ni da nga war a bàyyi affaire bi off ko ne jàllal ca leen nekk ci leneen. Ñi naan ay jàppale koog dimbali koog baal ko, Fallou ci boppam war naa mën a ñëw dugg ci live bi expliquer ce qui se passe pour nit ñi mën a xam. Loolu moom mooy yoon, mais du toog fa mu toog di magum jëm nit ñi di kii nii. Maa ngi jéggalu bu baax.
D'accord, jërëjëf. Fallou, gisoon naa sànq am na compte bu tudd Fallou, defoon na demande, jël naa ko, mais xëy na réseau bu baaxul. Mbay tamit mu ngi yëg di wàcc, xëy na réseau bu baaxul. Fallou bu dee mu ngi ci biir, xëy na naa ko jël. De toute façon kaay ma jaay la moo ma ne ummi, te kaay ma jaay la si man la bokk, moo ma woo, ma ne ko est-ce que c'est vrai ummi la, parce que tamit bëgguma toog si TikTok bi wax. Ngoone moom bu dee mu ngi ci live bi, je perds son numéro, sëy na naa ko woo Ngoone bu Feeling Dakar, du ma bàyyi ma fen, ainsi de suite.
Tonton Kali.
Bon, après ñu ñëw ñu jàll suñu beneen cas bi, c'est presque les 2 heures.
Tonton Kali, man de je pense que ni mbay moo nekk di lëbëje ay affaire am rek, parce que ngóone du fen, du ko fen, man mii tamit du ma fenal Ummi, wax dëgg fa Yàlla.
Non, le problème en est que dans tout ça ummi mu ngi seetaan live bi.
Ummi du
Lu tax ummi wootewul fii si WhatsApp pour démentir, pour ne da ngeen di fen, woowuñu wala lii wala la?
vraiment
Ummi xam na ni raqam mu ngi sonn, mu ngi bëgg sénégalais jàppale raqam.
vraiment.
Mais mbay peut-être, je sais pas, nit mën na la jàppale pare nga dem ba ci biir.
Te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay kay, magam la, moo xam soo coonoom fu mu toll.
Sénégal bu metti.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, magam la, moo xam coonoom fu mu toll. Fallou sa xarit la, bëgg nga ko jàppale, bàyyil sëgam magam nee na moom dañoo soxla, rakkam dafa feebar, ñu ko mën a jàppale ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Moo gën ngay génn di communiquer di wax wax yoo xamante ne ku la bëggoon a jàppale sax du la jàppale. Vraiment bàyyil kii ak rakkam bi mu jàppale ko, ndax moom moo xam lu metti rakkam.
Mais dama ne bañ fi demee live Mame Ndiaye Savon du dama ne xaar xaar, ba ñu demee live Mame Ndiaye Savon fa kii fi yegoon léegi nu mu tudd, mbay du moo fa toog.
Maam Ndiaye naan kañot kañot kañot.
Vraiment.
Mu toog di encaissé. Kon bu taxawee tey ne soxlawuma, musuñu laajte ba ko nit ñi di jox xaalis bi, munoon na toog ne noonu Maam Ndiaye Savon ñun jël xaalis am nañu fi woon, dañ bëggoon rek sénégalais communiquer pour nañu libérer Fallou. Ça se dit pas. Sénégalais jàppale ba nga toll fii ne ñun musuñu ñaan kenn, ça se dit pas. Loolu du parole. Bés nag mu ngi si yeneen bés yi, Yàlla bu leen dara dal, mais li nga wax nii c'est pas bien. Ok, donc Fallou.
Seen naa ko keroog, déggal ma ne keroog xaaral ma lonk ko. Ok, ma lonk ko moom su boppam mu yëg. Mu ngi noonu, donc ñu déglu ko. Lonk naa ko Fallou, waaw, mu ngi noonu. Bu dee réseau baax na, mu ngi noonu. Ouais, c'est pas.
Réseau Fallou si boppam moo baaxul. Fallou, bu dee wifi nga yor wala leneen, parce que réseau bi nii lay def, day tourner. Ok, dugg na. Ok. Bul déglu live bi foofu Fallou, bu daa ñuy dégg.
Allo. Yaa may dégg?
Bul déglu live bi foofu, bu def am beneen téléphone à côté.
Allo, oui Kaliphone, yaa may dégg?
Yow rek la ñuy dégg.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Lay fay Kali, xam naa day wax téléphone, ñoo ngi lay fay.
Allo Kaliphone, yaa may dégg?
Ci ja waa waxal rek, waxal mi
Fallou, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp ak waa diaspora bi, di leen gërëm, di leen remercier yéen ñu ñëw yaa ngoon jàpp ci mbir mi ba ma génn tey jii nii. Di la gërëm yow mii nii, di xool gërëm bi di ko teg sa loxo, parce que ba lépp doore ci yow la tàmbale. Dama jàppoon nii sànq sax, après gars yi si lañ ma woo dama Fallou Fall day laaj ndimbal, ndimbal boo xamante ne mu ngi jóge ci sëram, te sëram yëgul tinul, Yàlla xam na ni te ku dee ak sa bàmmeel. Kaliphone, adduna bi dafa doy waar. Man maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi julli di ñaan ci Yàlla, di gërëm sénégalais, di leen wax ni gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax. Man góor Yàlla laa, dara jomum, damay xëy liggéey suba incha allah. Boo déggee ma wax la nii nag, maam tegu tuuma moo waral lii. Ummi génnul fenn di wax naan day ña day woo xawma kan pour affaire xawma lan ak lan ak lan. Gis nga bis penc day am, parce que ñetti fan yomal xiyam ku ko dul xalaat loolu neex defal. Peu importe képp ku mun ci wax, Yàlla moo ngi dégg, moo ngi seede ci kàddu yi, xam ne carrément ni ummi musul génn, sama mbokk musuñu génn. Man maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Léegi affaire réseaux sociaux yi talatuñ ko sax, ñun ñu ngi si suñu bopp. Yow di la remercier bu baax a baax ci ni nga jàppee ci mbir mi ba affaire yi toll fii nii. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di la xamal ni carrément ni man kontaan naa trop ci yow. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax nit ñi ñuy wax baa naa na ak Yàlla ñoom ñuy wax, mais Yàlla xam na ni lu ñuy wax dara amu ci. Man maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi liggéey di xëye ko wàcc. Yaa ngi dégg, xale laa, xale bu ndaw laa ba affaire yi di tàmbale. Pour te dire vrai, man bëgguma, musuma bëgg affaire yi dem ci réseaux sociaux yi durant ces 5 ans. Mooy li may waxtaan rek, musuma bëgg affaire yi dem ci réseaux sociaux yi, parce que d'ailleurs sax man réseaux sociaux yi du sama mbir, parce que man dama bëri kersa ci doomu aadama. Tey jii mbir bi bu nekkoon man kase, Yàlla xam na ne du génn ba ñëpp di si jot. Kon 15 ans laay puse ba mu jeex taax, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey jii su ma demaatoon ci procès ñu tëj ma 15 ans, dama ne suñu borom moo jeexalul lu nu mel, parce que destin day am ci doomu aadama. Mais comme que mbir mi jaarale na fii, te bu si njëkk bu jotee, c'est grâce à toi. Kon dama lay delloo njukkal, di la wax ne ñuy wax nañ bàyyi lu ñuy wax, parce que ëllëg yomal xiyam am na, parce que sunu borom dina la laaj yow yaa waxoon li, yaa waxoon li, yaa waxoon li. Boobaa di nga xam bu baax li ngay wax. Nañu yéenante jàmm, àdduna amu solo. Xoolal artiste yi ciy jógee fan yii yëpp.
D'accord. Léegi ana Oumy?
Moo tax nañuy se ummee ngi nii da doon nelaw, maa ko yee Californie. Ummi yeewul lu xew sax.
Ok. Léegi ne quitte pas, ne quitte pas, ne quitte pas. Ok. Kaay ma jaay la leeralal ñu.
Waaw Fallou, naka mu noo def? Maa ngi lay ziar Fallou. Ummi sa sœur moo ma woo tey. Numéro bi mën naa ko capturer ni yónnee ko tonton Kali mu taf ko mu leer ba xam ndax numéro ummi la wala du numéro ummi. Ummi sa sœur moo ma woo ne ma fan yii nii yëpp da ngeen di contacter tonton Kali te mënoo leen ko jot. Am na ku ngeen yónni woon si tonton Kali, wax na ak Kali, mais ba tey mënoo leen a jot Kali.
Ma ne ko may ma, damay gontu ji, dama jàpp. Xaaral tonton Kali, xaaral ma kii ko capture ko yónnee la ko. Ma ne ko may ma, dama jàpp, su ma yeggee hôpital dinaa la woo. Bi ma ñëwee ba yegg si, rappelé naa ko moom ummi, jëluma. Yaa ngi dégg? Ummi bu ñëwul woon ci man woo ma, man duma dem ci tonton Kali di ko naan bu dee mën nga jàppale Fallou. Si leneen lay focus wala ma jàll ci leneen. Ngoone aussi bu ko ummi contacté wul woon du ñëw ci Kali, nekk journaliste, il est dans le besoin. Donc kon ummi bu la waxee woowul kenn, waxul lu am, waxul lu am. Léegi xaaral ma photo numéro bi nga xool ndax numéro ummi la wala du numéro ummi. Tontoo Kali taf ko fii mu leer. Non, ah, beneen ummi la wala du beneen ummi? Xaaral rek ma kii numéro bi, ma kii numéro bi mu leer, parce que beneen ummi mënuma contacter ngoone tamit, beneen ummi contacter ko, keneen tamit beneen ummi contacter ko. Menn ummi bi la. Ummi sa sœur moom moo wax que ne yow tu es dans le besoin, da nga soxla ku la jàppale.
Man moom kii bi ma gis fii Ummi Fall lañ ci gis. Xaaral tuuti, xaaral tuuti rek, xaaral, xaaral. Ummi Fall laa gis fii profil bi.
Léegi taf ko tontoo Kali.
Non, xaar ma xool profil bi nekk ci kii bi, ci profil bi ma xool.
Waa léegi soxna si, mën naa laa ñaan leen.
Waa.
Soxna si, mën naa laa ñaan leen.
Waa Fallou, maa ngi lay dégg.
Sama sœur Oumy da doon nelaw, man maa ko yee def la.
Waa.
Sama sœur Oumy da doon nelaw, xamul lu xew sax.
Photo bi photo bi moo nekk ci profil Ummi wala bii moo nekk ci profil Ummi?
Man maa def la tout jóge sama fu ma dëkk.
Maa ngi ni moom laa am, man tamit moo fa nekk.
Bii moo nekk ci profil Ummi.
Waaw, moom laa am, mi ngi ni Oumy Fall.
Ah waa léegi xaaral, kii du ummi.
Bii moo woo capturel na ma, mu ngi nii.
Fallou, kii du ummi Fall.
Soxna si, soxna
Xaaral tuuti rek.
Ah.
si, yaa may dégg? Soxna si, yaa may dégg?
Xaaral tuuti. Waneel kii bi.
Waa, maa ngi lay dégg. Dama am problème réseau nag.
Léegi wuy ma. Non, amul problème réseau fii, ñoo ngi dégg bu baax a baax. Ma ne yaa may dégg?
Non, man maa am problème mu réseau. Dama nekk hôpital.
Non, bul wane numéro bi, bul wane
Yow yaa
Kaay ma jaay
numéro bi.
am problème réseau.
TikTok mën na la andil problème.
Defal nànk.
Kii kaay ma jaay la.
Léegi xam
Bul wane numéro bi.
Fallou.
Téléphone.
Eh Fallou.
Waaw. Waaw.
Defal nànk.
Fallou, sëñ Fallou.
Dama nekk hôpital.
Sëñ Fallou, doo
Waaw.
Am problème mu réseau.
tey tuuti rek nga wax nànk nga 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 wàcce sa tension.
Man maa am problème mu réseau laa wax.
Léegi Kaliphone, maa ngi jox Oumy Fall téléphone mu wax ak kaay ma jaay la.
Man maa liggéey hôpital.
Waa léegi.
Mu ko waxal Sénégalais yëpp, affaire yi leer.
Fallou.
Waa sëñ Fallou, da ngay dal, da ngay dal, da ngay dal, nga ànd ak tuuti dal.
Léegi lii numéro ummi la wala? Xaaral, lii ummi la wala?
Waxal.
Ummi la wala du ummi?
Kali.
Parce que maa ngi ko doon rappelé waat di ko wax naan ko yow tu joues à quoi?
Kali. Allo.
Yow kii dafa la envoyé message WhatsApp.
Dama xam kii. Allo.
Non, bul ne xamoo kii, yónnee na ma capture yi, wax ngeen téléphone, wax ngeen ay appel dugg na. Bul ne xamoo ko, wax dëgg fa Yàlla.
Allo.
Ummi, bul ne xamoo ko parce que say écrit ngi nii, say appel, sa capture.
Ah, man nag jommi naa. Ummi xamoo ma.
Xam moom xam nga ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi lay déglu.
Allo.
Kaay ma jaay la.
Ñu ngi lay déglu Ummi.
Kaay ma jaay la, bul waxaat, yow noppi rek nga jàpp sa ñaambur, bul waxaat.
Waa Tata FC.
Xoolal, dama la ko ñaan yow. Xoolal ba
Léegi Ummi, yow la ñuy déglu parce que dama dégg mu ne damaa xam kii koo
Ah, man damaa jommi waa xaar ma noppi.
Yow noppi rek, yow bul bul wax.
xamul moom sa appel du dugg ci téléphone am, wax dëgg fa Yàlla.
Allo.
Non.
Allo.
Yow rek la ñuy déglu, àdduna yëpp a ngi lay déglu.
Kali, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Dama doon nelaw sax ñu yeema, ma xool sama téléphone gis ay appel yu bari, nit ñi di ma tage vidéo yi rek naa ma dugal dugal. Fallou ci la ñëwee wax sama doom bi pour mu yeema pour ma ñëw xam li xew. Man nag exactement nii nii ma toogee nii xamaguma lu xew, dama bëgg nga expliquer ma tuuti rek ma xam tuuti lan moo xew.
Ah, yow xale bu jigéen bi nekk ci kaw, nekk Maroc, tudd Kaay ma jaay la, xam nga ko wala xamoo ko?
Kaay ma jaay la. Kaay ma jaay la kese mooy turam.
Waaw, amoo benn numéro Maroc? Amul benn numéro Maroc boo woo téléphone tey?
Tey woowuma kenn Kali, mais leen daal xam naa ko mooy sama numéro. Xam nga ne àddina bi yëpp a ko xam, te man daanaka ñi ma déggantewul ci àddina bi bariwul de. Ku nekk déggante naa moom wax dëgg fa Yàlla di sant Sénégalais yi loolu lay wax.
Ah mais li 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 tey laa gis parce que bu ñu may ne capture, bu ñu may ne capture, dama gis aujourd'hui, aujourd'hui laa gis, aujourd'hui, gisoo aujourd'hui.
Ummi.
Aujourd'hui ma gis salut ak yooyu yëpp, maa ngi koy gis ci capture yi ñu ma envoyé aujourd'hui.
Waa. Waa.
Ummi.
Kaay ma jaay la, loo wax?
Noo def?
Waa.
Ummi, yow yaa ma yow yaa ma woo tey bi may gontu si.
Maa ngi fi.
Ça va? Yow yaa ma woo tey bi may gontu si. Sa baat bii mënuma koo jaawale. Ñu waxtaan man ak yow. Nga ne ma ke yéen a ngi doon contacter Kali Mais Kali jëlu leen ba am na sax koo demoon contacter ko, ñu wax ak Kali, mais Kali tontuwu leen. Te vu que gis nga man tout le temps Kali daf may kii, naa ñëw waxtaan ak Kali, ma ne la dama jàpp, dama nekk ci yoon.
Léegi kan mooy Ngoone? Kan mooy Ngoone?
Mais su may
Kan mooy Ngoone? Ngoone mooy kan?
Ah, waa déglu rek.
Ngoone mooy kan?
Waa taxawal Oumy, xaaral Oumy, ñu wax man ak yow nga ne ma Fallou dafa soxla ba si yow mii nii sax soo amee ku la jàppale pour nga am frigo di jaay ak yooyu noonu, parce que da nga ko soxla, tu es dans le besoin. Te Fallou boobu ba tey ñu ngi koy ñu ñi ko diggoon ñëpp joxuñu ko, te Kali ngeen bëgg mu jàppale leen. Ma ne la ok, amul problème, man dinaa wax ak tontoo Kali. Oumy, nga taxaw fii nga ne yow tey woowoo kenn.
Kaay ma jaay la, xaw ma sax kuy kaay ma jaay la. En fait man Kali, yow laay waxal, nga déglu ma ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo may déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Man bi ma ñëwee sa live bii di la expliquer sama problème, di la expliquer sama problème, yaa ngi may dégg?
Heureusement ba ma yor say Waaye même voix bi la même voix bi moo ma woo.
Yow laay waxal yow.
Oumy, yàgg naa di wax ak moom téléphone.
Dama bëgg nga may ma man ma wax ak
Kaama
Oumy,
Kali.
Diallo, tëjal sa micro s'il te plaît.
semaine passée rek man ak yow déggante na.
Kaay ma jaay la.
Kaama Diallo, tëjal sa micro.
Du am dëgg ba pare di werante.
Ah man Tata FC damaa jommi di Oumy nee na woowu ma.
Waa léegi yow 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 léegi doo bës bouton rek.
Waa léegi tëjal sa micro.
Gis nga ñun ay mag lañu, duñu ay xale. Bësal bouton parce que man tey laa jommi. Da ngay bës bouton rek ñu déglu ko. Nañ déglu Oumou mu wax ba pare, ñun bu ñu paree ñu wax ak moom. Tey moom yow kaay ma jaay la, xoolal, bësal sa bouton rek.
Kali, xam nga man problème Fallou, xam nga man problème Fallou moo tax ma xam réseaux sociaux, problème Fallou moo tax ma xam la yow.
Énervé.
Ci sa live laa njëkk li yéegee live, xaw ma sax luy nu ñuy yéegee live ak yooyu yëpp, dañ ma ko expliquer, ma def ko ci sa live. Yow laay waxal pour que nga déglu ma bu baax. Man yaakaar naa ne avant Fallou di génn laa la woo remercier la, ndax xam ne lépp sa loxo la jaar, bu yaa ci wax, yaa ci def, yaa ci jëf, yaa lancé lépp. Bañ naa ko ba premier jour bi ma journaliste yi di woowee, yow Kali, dama laa woo téléphone ne la diw ñëw na fi, diw ñëw na fi, nga ne ma waxal. Man awma ku may woo di ko wax ay kii ak lee ak lële. Bañ naa ko ba lancé cagnotte bi, yow Kali, yow sa baax ci nga ko lancé, Mame Ndiaye ci baaxam ci la ko lancé, keneen ak keneen ñëpp ci seeni baax ci sénégalais yëpp ci lañ dawee ñëw wuy si Fallou, xeexle ko, jàppale ko, sotle ko ba Yàlla tey may ko liberté. Tey fu ñu toll sénégalais la ñuy ndamoo, ñoom la ñuy bàkkoo, ñoom ñoo ñu may jàmm suñu biir kër, ñoom ñoo wax, ñoom ñoo def li tax ñun ñu am jàmm suñu biir kër ba ñun suñu famille yëpp ñu nekkaat ci benn. Kon man tey man gisuma tey lu ma ñàkk man bay woo kaay ma jaay la naan ko nii wala laa. Man awma ku may woo di ko ñaan frigo, awma ku may woo di ko ñaan xaalis, awma ku may woo di ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man li ma bëggoon sama àddina mooy Fallou génn, man loolu laa bëggoon. Man dara joomu ma, man ñaari tànk laa, ñaari loxo, maa ngi nii, dara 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 liiwu ma, dara empêché wu ma pour ma dem wëri ji liggéey jànk wala liggéey beneen pour def ko pour mën a jël samay besoin bopp. Awma intérêt pour woo kenn ci jaay maak keneen ak keneen wala journaliste. Ma ñi muy wax ñëpp man xawma leen, ma réseau yi xawma ci kenn ku dul ñi nga xam ne ñoom ñoo siiw nii, ñoom Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire rek, ñoom ñooñu xeet yooyu daal laa xam, ay Nogay Kara ñooñu laa xam. Yow Kaliphone, grâce à live bi nga xam ne moom la ñuy wax pour ñu def ko ci yow, loolu moo tax man ma découvrir la tey ba xam la. Kaay ma jaay la, man xaw ma ko. Man sama numéro ñi ko am ci Sénégal bari na, te benn numéro boobu laa am. Benn numéro boobu mooy aw ma aw ma intérêt même rek, même ma tuuti, yow kaay ma jaay la, même ma tuuti, parce que tey gis nga àddina bi tey développé na développé boo xam ne tey lu waay bëgg mën nga koo am.
Oumy, yow déjà du Oumy, yow déjà yow yaa ma contacté. Oumy. Oumy.
Man sama numéro su ma ko joxewul woon ci Kaliphone kenn du ko xam, parce que ñi ma xam sax dañoo bëriwut. Waaw, kon nag kaay ma jaay la, seetaatal bu baax a baax kan nga waxanteel tey jii, parce que man tey dugguma.
Oumy, yow yaa ma contacté de. Oumy, xaaral.
Wuy ma, wuy ma rek, man wuy ma, man xaw ma, wuy ma, déedéet, parce que xamala la, xamala la.
Waa Oumy, xaaral. Oumy. Oumy. Waa Oumy, xaaral.
Aw ma problème boo xam ne damay ñëw ci damay man sama problème, man sama problème xamala la woon, man sama problème xamala la.
Nee na yoroo sama numéro. Oumy, xaaral. Oumy, lii lan la? Oumy. Waa xoolal li ma la wan, yow yaa ma contacté di Oumy, nga ne yoroo sama numéro, xamoo ma.
Fallou génn la woon. Fallou génn la woon. Mais man xaw ma la, xaw ma la.
Oumy, problème bi du Fallou génn des numéro bi laay bañ mu génn.
Xaw ma la. Sama numéro pour nga am ko loolu yomb na.
Yow xamoo ma Oumy, sa salut bi.
Sama numéro pour nga am ko yomb na. Sama numéro nekk ci Sénégal gi yëpp.
Mooy la.
Benn numéro boobu laa am.
Waaw, baax na. Léegi Léegi man jërë ngeen jëf.
Jërë
Waaw, fii ba Oumy jërëjëf, Fallou jërë ngeen jëf.
Waaw dëgg waaw.
Ok, parce que werante lay doon. Am na.
Allo Kaliphone.
Vraiment.
Waaw frère, waaw.
Kaliphone.
Naam.
Ñu ngi lay remercier bu baax ci acte bi nga def.
Jërëjëf.
Waaw, mënoon nga toog bañ ko def. Waaw, mais ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax Moo tax àdduna nay leer quoi.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Jaa ngeen jëf.
Exact, am na solo.
Àdduna amul solo. Nañ def lu rafet rek.
Jërëjëf, incha allah.
Waaw, ki ngay waxal ëllëg mun na gaañu suba. Moo tax nay nice quoi.
Dëggantaan. Incha allah.
Waaw, nay rafet, nay rafet. Bu dara salte.
Allez, big up, am leen jàmm. Jaajëf.
Waaw, yow jàmm ci yow, yow tamit. Ak kii naa moom jàmm ci moom, waaw.
Ok. Ok, man dama war a jàll sama cas bi sax, cas bi ki may kaal noonu daf may demande.
Kali nag xam Kali nag xam nga la suñu xol yi moom mi ngi nekk Kali tey suñu xol yee ngi nekk nii nag di baax te warul
Waaw, jërëjëf. Ah
Ah.
baax. Léegi nag xam lu ñu demee nañ nekk ci leneen.
non, nañu nañu bàyyi lii, man ma jàll sama cas bi pare.
Waa nañ bàyyi lii parce que lii da indi yow kii kaay ma jaay la.
Ok. Ok.
Gis nga wax su dofee ki koy dégg na doon nit. Ñun ay duñu ay dof, ay mag lañu. Lii bu ci nekk di werante, bu ci nekk di expliquer, bu ci nekk sax di xëy di live.
Ah, man de damaa jombi.
C'est pas méchant de toute façon.
Please bësal mu sedd parce que fii tamit teraanga rek lañ fiy def.
Amul solo. Waaw.
Bàyyi leen lii mu sedd. Man dama jommi, man moom man àdduna bi man moom Sénégal moom boo bëggee dégg dëgg damay soppalu ko nekk leneen. Je suis désolée.
D'accord, kaay ma jàll, jërëjëf. Merci. Colonel, xam naa ne si lii nga bëggoon wax une minute rek, man dama war a jàll sama cas bu gën a intéressant bi. Sëñ Pape sax xam naa ne du si cas bi.
Bu doon sama sago sax du ci wax day bës mu bàyyi mu sedd.
Daf ma koy baalal. Ok, ma jàll,
Bi
Waaw, non.
ma jàll si leneen lu ma ëppal solo.
Waaw, vraiment man ci kii bi laa bëggoon wax sax, mais comme kii
Waa ñëw si vite fait rek, après bon on passe parce que mu ngi guddi, il est 2 heures.
non, nit dafa war di reconnaissant rek.
Sama kaabale moo ma gënal importance bu am solo la.
Surtout Mbay moomu mooy copain Fall bi wàcc. Vraiment waa jooju man dama koy déglu sànq ak xol bu tàng, parce que kooku moom communication am dara baaxu ci. Nit ki am na loo xamante ni il faut nga reconnaissant, te nit da ngay respecté doomu aadama yi. Doo fi yéeg comme ni ko suñu sœur boobu waxee di sàqami sa gémmiñ bi di def yenn yi di kii. Mais daal waa ji nu mu tudd Fallou, ndeysaan, man dama ko xaw a ñeewantal. Na xoolaat entourage am bu baax a baax, na xoolaat bu baax a baax fi muy teg tànkam, parce que détails yi ak erreur yi nii war na di ko éviter. Moom nag deful dara, pour dire vrai, ñi ko wër la rek ñoo def. Kali yow aussi, bon, Yàlla baax na daal, amal jàmm frère.
Laaj ko man dama gëj Sénégal ndax Sénégal nit mën na jël téléphone nit pirate ko numéro am, am profil am, am yëppam, loolu mën na nekk. Ak Kali wala Kali dégguma, loolu mën na nekk, mën ngeen ma yéen ñi mën ngeen.
Non, man maa ngi sama beneen cas bi, ki ma war a woo laay wax na commentaire fii ma jël ko.
Waaw.
Man pare naa si seet.
Ah, loolu mën na nekk, loolu rek laa bëgg a xam parce que su fekkee tamit loolu am na kon procureur war na jug ci loolu ah.
Et ana sama cas bi, defal commentaire comme demande yi daf bëri, y a plus de 1000 demandes, wàññi leen seen demande yi, sama cas bi ñëw, guddi na.
Wax naa ko na ma attends, on passe.
Ne war na mën na nekk dangereux.
Sëñ Pape, maa lay siyaar doomu ndey. Sëñ Pape, mbala yaa ngi ci piscine bi.
Yàlla baax na, werante lay doon et puis c'est pas grave. Man li ma si bëggoon wax daal, j'ai déjà parlé, donc on passe. Ouais, donc yow tamit ay defal demande yi daf bëri, xaaral